Lépp.
Mooy loolu fekk.
Waaw, ku ko Yàlla may rek, waaw, Yàlla na sopp yonent bi jiitu si xol yi foos, poos yi door a fees. Su boobaa rek di nga xam nu ngay def poos bi.
Ah kay.
Waaye su poos yi feesee rek, fekk xol bi dara nekkut fa.
Waaw, boobu beneen affaire la.
Boobu beneen affaire la.
Waaw.
So yal na Yàlla fees si xol yi.
Amiin yaa rabbi.
Ak sopp yonent bi, den mu maye poos yi fees tam. Ak fan wu gudd ak wér. Ak njaboot gu barkeel. Si barke Seydina Muhammad. Yàlla mën na ko, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin.
Ak képp kuy màggal bi si juddoom.
Waaw, ci weer bi.
Waaw, si weer wi.
Ci tey ñu bokkal bés bi.
Waaw.
Ndokkale leen.
Ndokkale leen.
Ñeneen ñi suba. Waaw, August moom. Waaw, mooy loolu.
Ñeneen ñi ajuma, Kadijatu jiite moom ajuma la.
Waaw, Kadija fële ci Basse.
Si Basse, ñu ngi Di ko ñaanal.
di ko ñaanal. Waaw, moom happy birthday in advance moom borom on the 9.
Moom Friday la, on the 9.
On the 9, incha Waaw, waaye ñoo bokk weer gi.
Moom itam ñu ñaanal ko. Yéen a bokk weer kay.
Waaw, moom.
Koo ñaanal Yàlla may ko fan wu Borom xolu jamaa bi la nag.
partenaire gudd. Quoi.
Bu gaay, waaw.
Waaw.
Waaw, mu ngi Basse. Dëkk fa di mun a togg futti. Waaw, ñu ngi lay ñaanal, moom borom.
Waaw, loolu la ma wax démb.
Baax, baax, bu yaru, am xol bu rafet.
Waaw.
Yàlla may la fan wu gudd.
Macha Allah.
Defal la li nga bëgg si barke Seydina.
Amiin waay.
Bëgg yaayam.
Waaw, macha Allah.
Waaw, bëgg yaayam.
Waaw.
Jigéen bu mun góor, def na apprenti.
Waaw.
Garage fii nu mu tuddati sax, garage Basse fii dëkk Saraxule boo naka la tuddaati sax?
Boo de ma bëgg a jeex, xam nga man Basse li ma si xam mooy Basse. Wala Alum Xaare.
Non, non, dëkk boobu moo gën a siiw si dëkk Saraxule. Just garage bi soriwut ak marché bi. Fi ngay koofere dem si GRTS.
Ah, ok.
Waaye anyway, Keje, ñu ngi lay ñaanal fa happy birthday. Fan wu gudd, Khadijatu jiite.
Khadijatu jiite.
Foofu si Basse, ñu ngi lay ñaanal happy birthday, Yàlla defal la jàmm.
Waaw.
Yow ku baax nga. Am bëgg ay Afrika, ñu ngi lay ñaanal jàmm.
Waaw.
Amadou démb sax mu ne ma.
Waaw, démb woo na ma.
Waaw.
Ñaanal ma. Bis ma birthday.
Garage Gambi Sara laa bëggoon a wax.
Ah, Gambi Sara.
Waaw. Def na fa apprenti. Jigéen mu mun góor la.
Non, boo ko gisee kay Waaw, ah kay.
daf koo ñafe comme góor ñi. Waaw.
Jàmbaar la de.
Jàmbaar la, waaw.
Ah kay, ñu
Happy birthday to you. Happy birthday in advance, Friday on the 9.
Friday, incha Allah.
Yes.
Waaw, Friday bu ñëwee moom danañ ko defal special wish, incha Allah.
Incha Allah.
Ndax suñu waay la.
Waaw.
Suñu waay la, ñu ko ñaanal ak any other person kuy celebrate sa birthday.
Yeah.
In this month, we are saying happy birthday to you, and may we witness many, many, many birthdays, of course, many happy returns with long life, good health and prosperity, with a lot of money and peace and stability. You know, Yàlla na ko Yàlla def. So, Khadijatu jiite, loolu sa bos la.
Amiin, amiin, amiin. Waaw, bosam la.
But in advance, inshallah. Thank you.
Thank you.
All right, mu ngi noonu. Su ko defee di li gërëm ñëpp. Depuis démb dañ am ay text message yi commencé am, messages, calls, people are calling and wishing you happy.
Yeah.
Ñu ngi ñoo ñaanal, di ñu wish happy birthday. So appreciate nañ ko a lot. But xam naa ëllëg nañ profito gërëmaat ñëpp once and for all. But thank you, am na solo.
Naka affaire yi, fii leen koo dogee si table bi fii wala dañoo xaar bi after jéemee?
Non, léegi yaay decide.
After the programme.
Yow yaay decide noo ko bëggee rek.
Wala mu ko yaa ngi ko bàyyee Xadi, ah? Xadi na Amadou mu ngi la bàyyee cake bi.
Yow yaa ma wax ne jaru may lifin dara.
Ah, ba pare Amadou, yow du nekk loolu rek de, yow moom.
Ah, mo bu fi indi problème de. Waaw.
Démb de kii mu ma Gumba mun a gis na la abu ko.
Démb kan mooy Gumbo?
Gumba Gueye.
Ko kan la?
Mun a gis na la abu ko.
Fan la dëkk?
Waaw. Omar tam mun a gis na la abu ko. Omar Cissé.
Man, Omar bu nekk
président transport union, te yaa ngi doon wax ak moom léegi.
Kooku nekkul fii di.
Waaw, yaa ngi doon wax ak mun na am direction la la jox rek. Amadou, affaire yi dañ koy régler de. Bii moom kay dama laa defal comité. Set, dama set comité.
Waaw, ñu investigate.
Ñu investigate, waaw.
Kon birthday bi moom mooy loolu de.
Waaw.
Directeur amul daw res. Ah, amul daw res de. Lii moom mooy loolu. But anyway, jaajëf, di gërëmaat ñëpp beneen yoon, di jaajëfal ñëpp. Su ko defee tey ci waxtaan bi, incha Allah, dinañ ci ñëw léegi. Ñu ngi séntu tamit gan ci kanam tuuti, incha Allah, bu yegsee ñu war koo dalal, waxtaan ak moom ci xew-xew yi ci réew mi. Dana doon lu am solo, incha Allah, comme ni ñu koy defee toujours. But before then, danañ start ak information buñ jot daanaka démb ci guddi ba ci suba si ni mooy am na yenn ci trucks yi nga xamante ne Gambia fii lañ jógee, waroon na dugg fale ci Sénégal, waaye dañ leen aaye pour ñu dugg ci border bi parce que am na lu xew. Li xew mooy léegi-léegi ñu ngi doon jokkoo sax ak président bu Gambia Transport Union pour gën a xam exactly lan lu mu nekk di issue, waaye tamit ban taxawaay lañ ci fas yéene am. Parce que démb rek ñu ngi doon waxtaanee fii diggante Gambia ak Sénégal, ci kilifa yi ñu doon waxtaanee pour wàññi jafe-jafe yi nga xamante ne askan bi yàgg na koo dund ci secteur yu bari, waaye surtout ci wàllu transport. Mu nekk ay an issue te nekkul lu bees. This time amatina. Li am mooy Gambia mooy GRA dafa am tracking system bu ñu indi Mooy moto bu jógee Sénégal war a dugg ci réew mi wala Bissau wala si any country, boo duggee ci border bi dafa am stamp buñ lay jox, te loolu dafa ànd ak li nga xamante ne moom mooy njëg. Waaye ci niñ ko déggee, du driver bi moom moo koo fay, du borom moto bi, borom business bi moom moo war a fay loolu. Loolu nag ci dafa war a yokk suñu koom-koom bi. E-tracking la. Léegi loolu time boobu noonu, bu fekkee ne ñu ne moto dugga na, da nga gis ne danañ am kenn ki nga xamante ne GRA seen benn officer wala kuy liggéey si ñoom ñooy ànd ak truck bi, toppa truck bi ba mu wax mu dem fu mu dem. Bu fekkee ne bu mu jox gars yi information, mu dem mu def leneen. Waaye léegi bu ñu la joxee track boobu noonu, boobu ñoom jaruñ bi la nit du la toppa. Ñoom dinañ la track online di xam yow Fooy dem.
fooy dem. It's good.
Waaw, online la.
It's good.
So ñoom Omar nag ñu ne ñu ànd nañ ci loolu parce que loolu njëriñ réew mi la te réew mi mu ngi cee ñàkk loolu.
Ba pare.
Waaw, léegi nag Exactly, driver sénégalais ñu ne ñoom duñ ci dal.
Sécurité la tam. Why not?
Ah waaw, ñu ne ñoom duñ ci dal, ànduñ ci te duñ ko def. Moo tax ñu ne comme loolu la, ñoom duñ dugga, duñ daw, dañooy protest. Gars yi ñu ne comme da ngeen di protest, ñun bañaloon la, yéen a xam, bu leen dugga. Léegi loolu la nag, waaye buñ dugga boobu noonu tamit, léegi noonu la ñu bañal tamit driver yu fi nekk, ñenn ñi ci driver Gambie ñu bëggoon dugga Sénégal, ñu ne duñ fa, ñoom tamit duñ dugga parce que lii am na. Te bu may jokkoo Omar léegi, mu ngi maa wax ne ñoom ànd nañ ci décision bi te dañ support authorities yi, waaye nag dañ leen may fii ak tey ñu régler situation bi. Buñ ko régler du ñoom tamit danañ jël seen position te bëgguñu yegg foofu. Moo tax am nañ ay kilifa, ñu ngi jéglu ak kilifa yi te ñu ngi waxtaan ak ñoom, parce que nee nañ ñoom lu ñuy fay Sénégal, lu ñu leen di dal xaaj bi sax, li ko gën a jege sax, driver sénégalais dunduñ ko Gambia.
Koto bi
So bii dañ ànd ak nguur bi si dogal, GRA ci dogal bi, te dañ ko support parce que loolu réew mi daf ci war a gis boppam.
Of course, of course.
You know, so loolu
In fact sax loolu dafay tax sax ni yow moto bu eb bagage, eb ay 30 tons, something tons, xamuloo lu mu eb parce que dañ ko dee takka. So loolu gars yi am that facilities. Ba nga xam ne ni dinañ la jox tracker bu nga xam ne ni foo munta wàcce bagage dinañ ko xam. Ëllëg ak si biir lu si munta yow dañoo mën a ñëw direct foofu. Loolu moo gën nga ànd ak personnel bi ñu jox sa ebal la kenn rek ngeen romb fii nga jël génne benn 10 000 jox ko mu wàcca wala benn 20 000. So loolu lu muy àndat kenn xamu ko, te ba pare li si du yow yaa koy fay. Du driver bi. So borom bagage bi moo koy fay. So lan moo nekk foofu loo xam ne ni méngoowut ak yoon loo siy bañ? So decision boobu ak GRA, yaa ni te Gambien su ko déggee dinañ ko agree, Gambien si dinañ si nangu, parce que second li mu ànd ak koom-koom tuuti, loolu is normal. Su fekkoon ne driver bi la oo borom moto bi sax, one can understand, waaye borom bagage yi moo koy fay, te borom bagage boobu sax maybe li si gën a bari si biir Gambie fii la moo nekk. Yow lan moo si war a nekk sa problème ba doo ko nangu? Am na si nga xam ne nag moom daal war nañ ko du ko bàyyiwaat xel bu baax. So décision boo yaakaar naa ne driver yu bëri ànd nañ si ak GRA and Gambie tam, Gambien si ñu bëri ànd nañ si parce que it's something loo xam ne ni lu aw yoon la, lu baax la. Te suñu xamee fi nga wàccee bagage yi, su ne bagage bu jaaru naka si dul noonu, GRA pour bu jokkoo ak police pour ñu def investigation, loolu dafaa yomba. So loolu moom nañ ko introduce ba pare mu bari sax, ifin sax su fekkee ne am nañ kuñ óoluwu sax ne dañ ko war a track pour xam lan la moo dugal si dëkk bi ak lu muy génne. But anyway, su fekkee président Transport Union ni nu mu ko waxee noonu la demee, ah loolu nag kilifa yi génn waxtaan te xam ne am na si dogal yi nga xam ne ni si réew yow téye sa loxo du tere dogal boobu dafa war a jàll, parce que nag su fekkee dogal la bu nga xam ne lorut ku fiy dugg si, lorut waa réew mi. So loolu amut compromise. So dogal boobu dañ ko war a bàyyi mu dem. And I think dogal bi, according to ni ko Omar waxee, lu aw yoon la, lu baax la, te dëkk bi mën na see gis boppam, te safe na tam, safe na. Yow du sa xaalis, yow driver bi, nekkul sa xaalis borom moto bi, so nekku xaalis businessman bi la. I think loolu dara nekku si. Kanaa leen ni kay ifin bu nekkee businessman bi sax si biir réew mi la, Gambien sax, boobu sax leen war a categorize seet ndax Gambien bi ak bi foreigner bu nga xam ne moom moom bagage bi, seet naka leen ko categorize, mu war a nekk, mu war a balance. Loolu tam buñ ko si defoon sax, one can understand. And secondly, ñoom li ñuy bañ, what about moto bu nga xam ne ni xam naa ne Omar mais bi ñu am ko si line bi, bu eb jógee Dakar au Casamance war a génn rek dem, ana ñoom ñooñu ñooy bañ wala ñuy wàcce si bagage in Gambia si boppam? Waaw, parce que am na ñu nga xam ne dañoo egg rek cross bridge bi romba dem, bagage bi du fi wàcca, du def dara. So ñu la leen seq ak ñooñu wala ñuy indi bagage yi wàcce ko fii, ñoom ñooy bañ loolu au not. Waaye lu leer ba leer, Omar lu mu wax mooy am Lu Gambian driver truck si di daj Sénégal si li ñoo fay si xaalis, Gambian, Sénégalais driver truck yi day ñëw fii fayuñ ko. Kon loolu war na kilifa yi war nañ si gën a mën a waxtaan ba pare ñu tegal Omar jox leen liste bi yëpp nuñ leen dee fayee ko, ñu jox leen liste bi fii nu ñu leen kilifa yi xam exactly lu nekk di am. Soo ñu xam ne lépp lu si Gambia def rek loolu mu ngi si yoon, mu ngi jaar si yoon. So loolu jar na waxtaanee nag. Affaire bi nag dañ ko war a waxtaanee, waxante dëgg, parce que suñ ko deful rek du baax si ñaar ñi ñëpp yee.
Waaw. Yeah, indeed. Waaye mën na nii.
Foog naa tam dinañ si jokkoo ak benn driver.
Waaw, loolu dinañ jokkoo ak benn driver bi nga xamante ne mu ngi ci border bi, dinañ jokkoo ak moom pour xam situation Waaw, exactly lan moo xew ak lan lañ mun a déggee ci ñoom ci ground bi, lan moo fa nekk exactly.
si ñun téye si moto bi. Yes.
Yes, waaye lii lan la mën a juraat su fekkee ne suñ kilifa ñaari réew yi barki démb rek ñu ngi jógee di waxtaan pour yu mel ni ñu mun koo moytu. Tey ñu gis lu mel ni lu utee ak lu indi jafe-jafe am ci wàllu transport, te lii nekkul lu bees. Ban taxawaay moom moo war a am surtout si suñ kilifa yi? Parce que Umar mu ne ñu ngi leen di engage, ñu ngi waxtaan, te ba tey lañ leen may pour ñu mun a régler situation bi balaa ñoom tamit ñu mun a jël seen position.
Waaw, loolu
te foofu bëgguñ sax ñu yegg foofu.
Loolu waruñ fay yegg sax, waaye kilifa yi ñooy tax duñ fa yegg. Parce que du Sénégalais authorities ñooy stop oto yi de. Sénégalais transport seen union bi ñoom la. Waaye Sénégalais authorities yi dañ leen si bàyyi, dañ leen seetaan, waxuñ leen dara. Yaa ngi dégg? Bu ko si border bi foofu noonu, foofu douane mu ngi fa, gendarmerie mu ngi fa, lépp mu ngi fa, police mu ngi fa. Waaye seen union ñoo day def loolu. Su nekkee Gambie fii, gis nga lu Sénégal lu mu def ni su ko Gambie defoon tey tasaare nañ gars yi, ñii ñi ngi Makati, ñii ñi ngi Farafenni, ñii ñi ngi boo moytu sax ngeen Sanjal police station. So moo tax affaire yi itam dañ si war a tey, dañ si war a tey bu baax a baax, ñu war see waxtaan. Ay itam fan naa vice président démb rek leen fi indi.
Waaw, loolu laa mu fa démb rek ñu ngi ko waxtaanee.
Waaw, so booy waxtaan ak dem di waxtaan ak diggante Sénégal ak Gambie, yaakaar naa GRA itam demoon na fa.
Yeah, demoon nañ.
Yankuba demoon na fa dem waxtaan.
Ñoom ñoo njëkk a dem.
Fan naa ne tarif bii nii ñoom gis nañ ko foofu noonu. Lu tax boobu ba léegi waxuñ ko? Because GRA buy dem, lépp lu nga xam ne ni dafa war a dal driver buy cross, dina yóbbaale message boobu si ñu muy waxtaan ak. So vice président bi dem, bu mu demee meet vice président bu Sénégal sax, premier ministre, fan naa boobu itam dañ war a waxtaanee ponk yi yëpp, parce que mention na jafe-jafe, waaye vice président li mu mention mooy dem dikk, dem dikk yi la mention ak lan ak yeneen maybe.
Non, waaye transport moom dafa
Transport is dem dikk sa transport lay def, commercial vehicle la.
Waaw.
Yaa ngi dégg? So yooyu la mention, waaye wax bi daal dafa mel ni dafa des. So na si gars yi, kilifa yi gën a jublu ñuy waxtaan si. Ba pare bu union bi jëlee décision, buñ forcé union bi, buñ forcé union bi, neen tey Sénégal comme nun téyee, déglu union bi, wax ak ñoom, ñu indi seen xalaat. Te am na si nangutoo yu nga xam ne when you come to transport, pour nga ci ànd ak union bi dafa baax. Loolu moo tax Yankuba bu moo dem mu yóbbaale président transport union. Omar bu mu ñëwee dafa rafetlu tukki bi, na agreement yi nangutoo. Ma ne ko waaye dañ dee nangutoo agreement bu du dee dem. But this is not a problem. Ñoom suñ ñu ne doo leen dem, amul problème, waaye ku bëgg a ñibbi si kay, bàyyi ko mu ñibbi si. Driver bu ne moom, ok, yow nga ne du ma dugg si dëkk, waaye léegi bàyyil ma ñibbi si, nga ne yow de doo dem, doo wëññeeku. Xam nga loolu tam amul fenn. Normally su fekkee ne da nga ne du fi dugg te c'est autorité si ñu ngi fa, léegi autorité ñoo war a wax ne su fekkee ne ñi demul te am na agreement bi xew, so léegi bàyyi ku bëgg a dellu Gambie fu mu dëkk, fu mu jógee, na fa dellu, waaye waruñoo téye moto yi foofu. Te loolu moo war a am. Te suñ si jokkoo driver bi dina si gën a indi leeral. Waaye dama ne si nekkoon ne tey Gambian driver ñoo ko def, tey dem nañ tear gas leen, paak leen, def lu loolu koregut, arrest ñeen ñi ni yóbbu. Non, déglu nit yi ñuy sotti wante xalaat, ngay xam fi ngay teg si tànk. Depuis démba ñooñu ñu ngi fa, wala barki démba. Waaye dégg seen autorité sénégalais, autorité si border bi foofu jëluñ si benn décision, ñoom itam ñu ngi see waxtaan. Yaa ngi understand? So loolu nag su amee nag, ñun tam bu la loolu dalee, bul yàkkamte driver yi den nangam, driver yi den nangam rek dem tear gas foofu noonu, arrest ñenn ñi yóbbu, loolu rafetul. Réew dañ koy waxtaanee. Any decision boo bugg a jël, comme que violence amu fa sax, waxtaana la nit yi rek ba pare la, loolu daf si am solo. Xam nga ñaata truck ñoo gaare si border bi foofu noonu, yoo xam ne still now ñu ngi eb ciment toog fa? So négociation bi dafa war a cover loolu yëpp, ñi doxalaale ko. Amadou, dem na ñoo ne mooy ne daal man affaire yi border bi, government bi war na see seet taxawaay bu am solo, seetaat ko, seetantal ko. Parce que right now boo fa demee, li fa nekk si truck is too much, dafa bari trop.
Seetaat Gambien si tam, seet naka la ñoo jàppalante ak Gambien si. Am na décision bu nga xam ne bu baaxut si Gambien si, génn si. And still now xam naa ne lii dina yëngalaale truck yi ciment yi fa nekk. They are wasting their time. Waaw, ngay waste seen time. War nañ seetaat affaire yi nu muy demee. War nañ ko seetaat nu muy demee. Réew du doxee nii, te ku ne xam na ne réew mi yombut.
Est-ce que tamit ñu war a taxaw aaye suñ driver dugga Sénégal, ñenn ci ñoom ñu koy def, est-ce que du businessman yi nga xamante ne ñoom ñoo war a fay, ñoo nekk ci gannaaw driver sénégalais yi nga wax, ñoom ñi wax ne sax ñoom duñ dugga si wala duñ daw ba pare am sañ-sañ stop suñ driver yu war a dugga biir Sénégal pour jëlee bagage wala?
Waaw, xam nga ñoom they respect their unions and their decisions. Ñoom suñ jëlee decision, duñ dee topp rek génn si. Gambie rek la gars yi di jël décision, gars yi joxe order dem fal fàññe décision yi union, but Sénégal du ko def, dafa waxtaan ak ñoom. Lan moo waral lii? Kilifa yi door a jóg. Comme Omar nu mu ko waxee, comme que kilifa yi ñu ngi waxtaan.
Waaw.
Neen ko gaaw waxtaanee. Nangutoo yi nangutoo mu am, waaye neen wax gars yi lu driver Gambie bi buy dem Sénégal ak dem ak dikkam lu mu dee fere, ñu tegal gars yi loolu on the table.
Waaw.
Ba pare wax gannaaw Sénégal bi bu ñëwee lu muy fere, ñu tegal gars yi loolu on the table. Soo ñu compare, booy waxtaan ak borom xel dina xam ne lii du benn.
Absolutely.
After ñu wax ñu leen nag lii dafa war a am.
Yeah.
Yeah, of course. Gambie fii am na, man keroog kii, am fa naa Burama mu waroo basket bu nekk soo génnee Brikama.
Waaw.
Xam nga naka dëkk boobu dama dee fàtte.
Waaw.
Ja, waaw, fu PIU yi nekk noonu. Am na basket bu fa nekk. Waaw, dégg naa ECOWAS la. Gambian driver yi loolu mu ngi leen a bëgg a rey, waaye ñu ngi koo fay. Because léegi ni Lu ton si leen la dee fayeeku.
Ok. Waaw, baal ma, dafa mel ni am nañ driver bi ci line bi.
Ok.
Amadou Ndiaye, bu ma juumut.
Ok.
Sëñ Amadou, ñu ngi lay nuyu, suma toomaan, naka nga def? Allo, yaa ngi ñoo dégg?
Hello.
Yes, hello. Allo, Amadou? Hello.
Hello.
Waaw, naka nga def, naka suba si?
Sant Yàlla bu baax.
Good. Eye Africa ñoo lay call, comme ni nga ko waxee woon ak yow, bugg a xam, yow yaa ngi fii ci border bi right now, bokk nga ci driver yi nga xamante ne ñoo war na dugg Sénégal, ñu tere leen. Fu mu nekk nii, lan moo xew exactly, lan moo nekk situation bi fi ngeen nekk ci border bi?
Hello.
Waaw, hello.
Hello.
Yaa ngi maa dégg bu baax wala?
Non, dégguma la bu baax de, brother.
Waaw, ñun moom ñu ngi laa dégg bu baax. Kon xaw ma dal fi nga nekkee la, xaw ma lu xew. Kon xaaral gaay, naka léegi?
Waaw, léegi de mu ngi tane de.
All right, kon nañ ci jafandu rek, comme mu ngi tane. Waaw, suma tooma. Léegi ñu ngi waxtaanee li nga xamante ne mooy seen li ñu leen teree ngeen dugg Sénégal. Yow bokk ñi ci driver yi nga xamante ne waroon ngaa dugg Sénégal. Boo ci doon dellusiwaat ci li xew exactly, lan moo xew ak lan moo nekk situation bi right now fi ngeen nekk?
Ok, man maa ngi tudd Amadou Ndiaye. Maa ngi Farafenni di bokk ci Transport Union.
Waaw.
Waaw, ñun depuis barki démb ak léegi dañ am issue boo xam ne dafa xala jaaxal tuuti. Suñ mbokk Sénégal yi di driver. Dafa am benn programme bu Gambia Custom am si border bi.
Waaw.
Mooy bépp bagage boo xam ne da ngay def transit, dañ la daan jox escort pour nga dem Sénoba, soo àggee foofu ñu bàyyi la nga dem. Léegi système bi ci ñu indi fi digital system, maanaam soo ñëwee da ngaa am lu ñëw lonk sa moto bi muy balise, ñu mun laa contrôle ba nga génne di border Gambia. Soo demee Sénoba ñu génnee ko, nga continuer doxi sa soxla.
Waaw.
Soo gisee loolu di happen mooy dañuy contrôle suñ income yi dëkk bi. Parce que tapale bi dafa bari woon torop. Da ngay dem Sénoba te demuloo Sénoba, da ngay dem Ziguinchor, demuloo Ziguinchor, di jël seen bagage yi di ko dugal ci dëkk bi te duñ fay custom. Gambia nag am si gis-gis bu ees boo xam ne ni dañ indi electronic system boo xam ne moo laa contrôle bi nga génne luy border.
Exactly.
Te loolu driver nekkul ne moo koy fay, du borom oto moo koy fay, de businessman moo am pour fay loolu. Léegi driver si boppam ñoom ñoo ne ñoom duñ fay loolu. Te xaalis bu ñu xam ne moom lañ ciy fay nekkul ci xaalis driver lay génn, nekkul ci xaalis borom moto. Ñu ne nag loolu moom moo leen naxari, moo tax dañuy grève. D'accord, am nañ right pour grève. Waaye ñun ñi nga xam ne ni ñun grèvewul, Dañuy block ne duñ dem Sénégal, duñ génn Sénégal. Right now am na suñ driver yoo xam ne ni ñu ngi toog foofu ba léegi, mënuñoo am access pour dugg Gambia. More than 2 kilometers ak Gambia. Ñu leen téye foofu noonu.
Ok, ok.
Te li ñoo kaas ñoom, ñun duñ leen mos a àndale ci loolu, parce que suñ dëkk la ñuy protect, parce que lii suñ revenu dëkk la. Duñ ko caaxaanee. Ñun amuñ pétrole, amuñ factory. Luñ am mooy tax. Naka lañ mën a ñëw fekkee dëkk buy dund tax, nga ne tax boobu muy dund daf ko am pour bàyyi moom mu dee, yow nga dunda? Fan lañ teg loolu? Te su fekkoon dafaa génne ci xaalis yi sëfoor wala moo génne ci xaalis yi borom moto, loolu mun nañoo understand ne lii métti na ci sëfoor yi. Waaye li businessman yi ñoo play game bi, push driver si lii, driver yi fightal leen ko, after ñu jël xaalis bi séddoo ko ak driver. Loolu lañ plan, te duñ leen mos a àndale si loolu. Te loolu du mos a génn, parce que duñ seetaan lu yàq suñ réew, ñoom seen réew du dunda, duñ ko mos a accept, neeba du mos a am.
Ok.
Léegi nag luy suñ problème mooy, ñun bokkuñ ak ñoom. Ñun dañ am ay kilifa. Te duñ def te consoluñ suñu kilifa. Gambia government mooy suñ kilifa. Dinañ wax ak ñoom, dinañ leen déglu, dinañ leen may chance, waaye su fekkoon ne ñun ak ñoom la rek, immediately, immediately lii dinañ ko stop, parce que ñun xam nañ fan la ñoo jaar pour stop ko, xam nañ naka lañ koo doxalee. Waaye diggante ñaari réew dafa xalaat di ñu roos. Moo tax ñu ngi see teg suñ time da déglu suñu kilifa. Ñun duñ roos def dara te lii suñ ak suñu kilifa. Waaye lu ñu bugg a traité dafa métti. Lu ñuy jooy ci biir Gambia ni affaire balis bi ak visa yi ñuy jooy, lu gën a woos loolu mu ngi in Sénégal. Gambien yaa ngi ko jooy how many years te mënuñ cee mos, mosuñ ci am any access. Te ñu ngi ko muñ di dem di ñëw. Waaye ñoom ñu ne lu nga xam ne ñun mooy suñ income dëkk, nañ ko cancel, ñoom ñu dundal, ñoom ñu dee, ñun ñu dee. Waaye fan lañ teg loolu? Issue bii moo fi nekk right now.
Ok.
Lu ñu bëgg nag mooy ñu participer ànd ak ñoom si xeex bi. Kan ngay gis nga ne ko kaay, kaay nga jam sa bopp paaka mu dee? Kan moo ñàkkee xel loolu? Kenn du def loolu. Lu ñoo plan nii mooy loolu. Danañ ko def, duñ ko def de.
Ok.
Te ñun ñi block na ne duñ dem. Te ñun buñ fa grève, suñ police si boppam ñoo doon dem, da leen escort, da leen génnee in Sénégal, da leen génnee Gambie, da leen génnee in Sénégal, da leen yóbbu another border.
Léegi Amadou, Amadou, Amadou.
Serviceman yi tey ñoom, depuis démb ak tey, ñu ngi xoolaan seen civil yi, ñu ngi traité Gambian driver si nu leen neexee, ñu ngi toog di ko seetaan. Jëluñ si any effort. Lii war naa jàngal suñu Gambia government, mu xamal ko ne ko ñun transport union, ñun pannaam lañ, nekkuñ ennemi sam. Te su liisee ak ñun dina xam lu bëri loo xam ne xamut ko woon. Bagage yi wàcc si dëkk bi du fay custom dafa bari. Ñuy tappale custom dafa bari. Te ñun amuñ dara lu mooy revenue. Loolu nag dañ si pare nag pour fight ko pour mu jeex, parce que ñun amuñ fenn fu mooy ak Gambia. Te duñ ko tolérer anymore. Du musa am.
Ok. Boobu leer.
Te lii bis bu si GRA delloo gannaaw, ñun dinañ am ak GRA problème. Parce que lii ñun mooy suñ pétrole. Ñoom ñu ngi am seen pétrole, nañ dem fata seen tey pétrole bi, nañ dem ñu sakka ko. Ndax loolu dana leen neex. Mooy nag ñoom ñooy ñëw Gambia pour ñoom, ñun suñ teeni pétrole bi ñu sakka ko, parce que balis boobu ñuy bañ teeni pétrole la pour ñun.
All right. Loolu, all right. Léegi Amadou, yéen yaa ngi wax am na yenn driver yi nga xamante ne jógee ko nañ Sénégal war a ñib si, ñu ngi ci border bi, mënuñoo dugg. Yéen ñaata yéen a bëggoon a dem te ñu tere leen dem? Ñaata moto la, for exemple, boo ci doon xayma?
Waaw, démb si ngoon bu ma fa demee, lu ma receive si moto moo daan 15 moto, receive naa ko seen loxo, delloo si leen back to Gambia.
Ok.
Yi nga xam ne dañ doon ñëw, ñooñu six, ñooñu five lañ. Yi nga xam ne nii ñoo empty woon doon dem, dañ nekk seven. Yooyu receive naa ko si ñoom, delloo si nañ leen in Gambia, ne leen ñu hold on, ñu xaar suñu kilifa. Right now, more than six ñu ngi fa yoo xam ne dañ lootee in Sénégal, war a dugg Gambia. Loolu dañ leen block si border bi, ñu ngi taxaw fu mu nekk nii, more than 2 kilometers and border.
Ok, léegi situation bi, comme ni ngeen ko waxee, da ngay ànd ak dogal bu GRA jël, parce que loolu mooy intérêt réew mi, te loolu ci loolu ngeen di taxaw. Fu mu nekk nii, yéen a ngi xaar kilifa yi. Ba kañ ngeen mun a xaar ak lan ngeen di xaar ci ñoom pour ñu régler situation bi ci nu mu gën a gaawee?
Diplomatie dafa am, ñoom ñoomu neen danañ waxtaan. Suñu waxtaanee déggoowuñ, ñoom luñ bugg a moom nañ ñu bàyyi ñun tamit, ñoom lañ seen civil yi di def nga xam ne defuñ ko ci kaw luwa.
Nañ ñu bàyyi ñun tamit ñu jéem a protect suñu réew, protect suñu doomi driver si, parce que man munoo taxaw ne yow demuloo liggéey, xañ ma ne man du ma dem liggéey, te man ma bugg a dem liggéey, te lu ngaa xeex man xeexuma loolu. Munta nekk. Su fekkee dem nañ ba government jël na solution munta sotti, ñun am nañ matuwaay bu mat sëkk lu ñu war a def, loo xam ne suñ ko defee grève bi jeex immediately, te xam nañ ko te mun nañ ko te xam nañ nañ koo defee, waaye nag duñ ko def without consoluñ suñ government, suñ government yëg ne lii happen na, mu dox si lu mu war a dox force.
Ok, all right. Balaa ñu la bàyyi, benn ci tënk rek mooy fu mu nekk nii moto Sénégal yi nga xamante ne yu eb bagage yëpp ñoo taxaw ñu ne duñ ñëw, wala am na ñenn ci moto yi nga xamante ne ñu ngi daw, wala ñu seen moto yëpp a stop?
Dégguma la bu baax de.
Ma ne moto yi nga xamante ne moto sénégalais yi yu yore bagage jógee ko Sénégal wala dugga si Gambie, ndax seen moto yëpp a stop wala am na ñenn ci moto yi nga xamante ne ñu ngi dugga, wala fu mu nekk nii seen driver yëpp dañ nekk di strike?
Non, really, clear wul lu ma laaj, clear wul de.
Ok, kon garaawul, ñu gërëm la bu baax. Xam naa line bi la, waaye li nga wax leer na. Dañ bëggoon a xam rek ndax ñi am na yenn moto yi nga xamante ne ñu ngi dugga si am déet, wala seen driver yëpp ñoom ñoo stop agum right now, ndax loolu lañ nekk di def. But anyway, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci leeral bi.
Lu fa nekk right now ci affaire yu moto Sénégal yi.
Waaw.
Oto yi transit di dem Casamance.
Ok.
Ak oto yi nga xam ne dañ loote in Sénégal war a ñëw discharge in Gambia. Bari nañ. Am na yoo xam ne ñu ngi eb ay weñ fer, am na yoo xam ne ñu ngi dem jëli bagage ñëw, waaye mënuñoo ñëw parce que ñu ne suñ ñëwee escort balise boobu ñu leen di takkal moo leen di stop. Soo gisee nag mu di stop leen mooy lu ma la waxoon ci first time rek, mooy sàcca bu métti la ñuy sàcc Gambia custom. Sàcca bu métti. Te lii businessman yi ñoo nekk ci gannaaw driver pour sàcc bu ñu doon sàcc time pass before government di xool bëtam, sàcc boobu lañ bëgg mu continuer. Te yàgg nañoo wax Gambia government ne ko lii mu ngi indi loraange bu rëy suñ income bi, waaye time boobu mënuñoo understand. Still now nag understand nañ ñu, xam nañ fan la ñuy teg seen tànk, dañoo ànd ak ñoom ba mu jeex tag, duñ si mos a dellu gannaaw parce que ñii luñ bëgg duñ leen ci bàyyi, munta nekk.
Est-ce que luñ teg seen kaw tamit nekkul dafa diis, dafa seer ba tax ñuy jooy? Ak tamit yéen, ndax boo compare yéen li ngeen di fay boo leen duggee Sénégal ak ñoom lu ñoo fay, lan moo gën a bari ci xayma ndax?
Ñun lu ñuy fay su ñoo dugg Gambia, su ñoo dugg Sénégal, moo gën a cost ñoom lu ñoo fay ñoom. Ñoom 3000 CFA ak 200 la ñuy fay ci balise bi. Mooy escort bi. Seetal diggante Siliti ak kat Ziguinchor kese. Su fekkee da nga war a def transit, war a dem Bissau, diggante Siliti ak Ziguinchor, yaa ngi fay 10,008 CFA. Yaa maa dégg?
Waaw, bu baax.
Nga jógee ko Ziguinchor dem Umpa, boobu da ngay fay 19,000 ak 3,200. Lan moo ci gën a yomba?
Yeah, definitely.
Bagage bi wàccu Sénégal, dafay transit pour romb Sénégal, nga mën faa ñàkk ay 30,000 ak lu teg ci biir Sénégal te àggaguloo Bissau. Léegi fii ak border ñu ne la da ngay fay 3200, nga bugg a diinaay loolu. Te ñun ñi nga xam ne ñu ngi dugg Sénégal, suñ bagage wàccu Sénégal, dañuy transit, nga ñëw fay ko 30,000 ak lu teg. Léegi yow nga ne yow na nga dunda, man ma dee.
Waaw, loolu moom, loolu
munta nekk. Munta nekk.
Ok.
Ñun amuñ fenn fu mooy Gambia, demuñ fenn fu mooy Gambia. Lépp luy jox Gambia income bi, jaral na suñu bakkan rot si, waaye duñ ko caaxaane. Te lii dañ si maintain 100%, du mas a am. Ñoom nag dañ bokk liggéey, suñ counterpart la, waaye lu mu nekk nekk suñ liggéeyandoor du tere intérêt si Gambia la ñuy jiital first before may xool intérêt another body, anybody. Duñ ko seetaan.
All right.
Oto yi nag ñu ngi leen téye. Right now ñu ngi toog si border bi, booy ñu ngi fa bari lool. Ñi nga xam ne nii ñu ngi war a génn ñëw Gambie bari nañ, ñu war a dem Sénégal dem liggéey bari nañ, ñu ngi leen block. Block boobu ñu def nag, ñun Transport Union, suñ kilifa du Omar Cissé, ñun xam nañ naka lañ koo defee pour saafara bi mun a faj, waaye duñ rush anything te ñu am kilifa te consoluñ suñu kilifa. Lii moo ñu téye, waaye xam nañ niñ koo defee te mun nañ koo def.
All right.
Jërëjëf. Waaw. Jërëjëf Thomas, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant ci leeral bi. Jaajëf.
Jërëjëf.
Thank you. Amadou Ndiaye nekk truck driver, nekk ci Farafenni, waaye jamono ji ñuy topp lu xew ci border bi foofu, ñu ngi koy gërëm bu baax ci leeral bi. Gërëm tamit Burama moom mi facilité mbir mi ba ñu mun a jokkoo ak moom, ndax président transport yi jamono ji nekkul ci biir réew mi, waaye moom it mu ngi follow development bi bu baax te react na sax ci mbir mi. Moom lañ bëggoon a am moom it tamit, but foog naa li sëñ Amadou wax, suma Thomas mun ñang leer na, leer na nañ, te jàpp nañ ne intérêt Gambia dafa taxaw, te ñoom loolu mooy seen intérêt, te dañ ci taxaw ànd ak ñoom. Léegi nag mbir mi ci kilifa yi la des. Ban taxawaay lañ mën a def? Te maa ngi la ko doon laaj ci sànq, est-ce que du businessman yi ñoo nekk ci gannaaw driver yu ko def? Te dégg nga junj na ko, ñoom ñoo nekk seen gannaaw, ci ñoom loolu lañ jàpp. Te loolu Waaw.
Xam nga loolu leer na sax. Because since bi ñu la waxee ne drive fay bi du problème yi driver bi. Fay bi du problème yi, nu mu tuddaati, borom moto bi. Waaw, businessman bi la. Kon lii yëpp ñoom ñoo nekk seen gannaaw. Waaye nekkul na loo xam ne nii daal Gambia government waru see am tànki gannaaw. Parce que explain na la rek from Sili to Ziguinchor.
Waaw, lu ñuy fay.
Daanaka nga ñàkk si, xam nga 30,000 CFA ñaata la war a nekk?
Waaw, loolu dafa bëri de.
Yaa, loolu xaalis is more than 10,000 dollars, I think. Su ma mistake si soo ko cegee ay 570, something like that. Soo ko cegee 570 times si ay 30 yooyu noonu dafa bari. So su ko defee lu lii sax dañ ko yéex a def. Suñ gars yi, maanaam Gambia Port, naka la si revenue sax authority dañ yéex a def lii.
Waaw.
Xam nga ñoom, xam nga wax naa la ne Gambia taxe la ñoo dundee, waaye su fekkee ne 100 la ñoo fayee ko taxe, daanaka ba 50 bi sax ñu ngi koo jot.
Waaw, yàgg nga koo wax de.
Yes.
Waaw, definitely.
Ba 50 bi sax ñu ngi koo fayee ko. And si kaw loolu moo tax ñiy fay gën a sonn, because ñu ngi koo nekk di yokk ba pare yow yaa ngi bàyyi lu bëri fayuñ taxe. Xam nga fii ñaata foreigner ñoo fi nekk ñoo xam ne ñu ngi am business si biir néeg yi ñu luwaas, make thousands.
Wallaahi, wallaahi.
Ba pare fayuñ government dara.
Ba pare lu ci gën a Lu ci gën a yéeme, nga eb bagage ñëw ba ci border bi, nga déclaré ne yow da nga koy yóbbu Ziguinchor.
yow Alliance sax maybe sax fayloo. Nga ñëw wàccee ko fii tey dafa yàgg am de.
Ñu ànd ak, xëy na ñu nga ànd ak custom officer, ngeen dem ba ci kanam, am li ngeen jëflante, kooku wàcce, nga ñëw dugg ci biir ba dëkk bi, wàcce fii sa bagage.
Loolu track bi moo gën. Araama la loolu daf ñu rey.
Bi distract, loolu doo ko mun a def.
Araama waxal la, Gambia government bu ñu yokkee ciment bi, dañ ne li ñuy ñàkk dafa bari. Waa xanaa ma leen, xanaa oto yi si asamaan bi la ñoo jaar?
Déedéet.
Wala si biir suuf si, si kaw yoon bi leen jaar. Ñoom ñoo fa teg seen nit. So suñ ñàkkee taxe si loolu, ñoom seen nit ñi fa nekk la. Suñ si ñàkkee taxe rek, seen nit ñi fa nekk ñoo ko def. Because lii problème bi mooy ne defuñ benn facilité pour mun a jot taxe yi ñoo ñàkk. And ñeneen ñi nekk si kaw yoon bi war a yóbbu 100, far yóbbu 50, 50 bi nga jël ko. Si lii moo rey Gambie, waaye li ñoo am si taxe yëpp bu ñu ko jëloon mu jaar si yoon, konoon yoonu yàqu yi ñoo jàmbat ni sax war nañ see génn. Right now ren ñaata billion si leen sax, Yankuba?
Waaw.
Ñaata? Xaw ma 9, I don't know, loolu au last year la woon. Loo xam 19, I think.
Bari na de.
Bari na. So lu ñoo ñàkk si taxe dafa bari parce que teguñ benn stratégie buñ mun a collecter taxe yi. Dafa jar léegi ñuy dugg sax si kër yi amul. I'm telling you, there's a company ñu ngi si kër yi te fayuñ nguur nothing and they are benefiting. Loolu du yoon si réew. Douane dafa war a am xereñteef. Te lii xereñteef la. Parce que lii ñoom ñu daan escort seen moto ñu bëri boo seen tekki neen si. Ba pare fekk ñu ngi yàqal réew mi.
Waaw, léegi.
Waaw.
Léegi
ñoo balaa daan nañ si njub, waaye nga eb bagage, nga ne yaa ngi dem Ziguinchor.
Waaw.
Nga koof nii jaar Soma wàccee ko fa.
Waaw.
Wala nga koof boto boobu sax mun naa ñëw Banjul sax.
Absolutely.
Ñu wàccee ko fa. Te loolu daf doon am.
Doon am kay.
Those corrupt businessman yooyu kenn du ko nangu. Track bi mooy di best. Nga track ko, anaa mu la ne track bi sax mun naa am sax bu ten boo waree am 800, waaye nga am 95 sax, bu beneen 95 bi sax buñ ko trackul, five boobu 95 bi ñëw na si kees si dëkk bi. Ba pare yow loolu lu mu la cost bariwul, yow driver fayloo ko, borom moto fay ko, loo si téye sa moto. Na gaay téye. Loolu there's not a problem, but Gam waruñ see génn. Ba pare ñoom li ñoo fay nañ ko tegal gaay on the table, ñu xam ne li la kale di fay, ñoom seen fay yooyu fu ñu ko plug, ñoom 30,000 boobu balaa nga àgga Bissau. Yow yaa ngi fay less than lan, loolu ñett lu mu wax 3000 ak lan.
Waaw.
Loolu around ñaata? Less than 2,000 dollars. O mutu area boobu la moo nekk. Soo ko cegee si CFA bi nu mu
Non, dem na ñëw na, businessman yi daal xam nañ ne Seen Seen
It's normal. It's normal. Amadou, dem dikk yi, am waxoo la beneen, am nga ñoom nangoo GTST Dakar rek la mun a ebee lifi, ñemewut a ebee Kaolack. Ñemewut a ebee Mbuur. Ba Dem Dikk Johnson Airport dafa am ñu leen fa dee aar ñiy eb di dem.
Loolu mos naa ko wax Ba pare wàccee bagage, ebal bagage, te loolu warut.
Te loolu warut.
Dem Dikk jaar si ferry bi ñëw Junction Airport, dañuy am client yi leen fa dee xaar, wàccee bagage, égal bagage, te bagage boobu fayit custom. Bu ko da nga jéggi si ferry bi foofu, fayaloo sax BCC duties, fayaloo ko sax duties bi ngaa jël. Te jigéen bu jógee ñëw mi an indo ay siwoom, dafa fay BCC door ñu mën a ñëw jaay Banjul. So yow nga yóbbu yore bagage, wàcc dugal si biir dëkk bi, wàccee ko fi, fayloo BCC, fayloo custom, égalaat keneen Junction Airport yóbbu ko. That's not right. Gars yi, gis nga léegi nii dañ war a indi lu ees, seetaat nu ñoo fayeekoo, fayeeko bi jaar si yoon, parce que ñun dañu am soxla si xaalis, parce que réew mi dañ ko war a liggéey, parce que te liñ si war a def dafa bari, te mënut a jógee si poos yi ñi nga xam ne ni few people yi fay, te am na ñeneen ñu nga xam ne ni ñoo gën a ëpp la ñuy fay, ñu ngi si biir dëkk bi te fay. Loolu dafa war a dakk, Amadou, dafa war a dakk, loolu dafa war a dakk. So seen idea bi is very good and dafa late.
Waaw, léegi
li si réccu kay mooy ne dañ ko late a def.
Léegi ñun xam naa dinañ jéem a seet fii ak bu fekkee ne situation bi lifinut. Waaw. Ñu jokkoo tamit ak GRA, xam ñoom tamit ban position lañ ci am, ndax dinañ ci delloo gannaaw am déet.
Ok.
Te ñoom ni ko suma tooma waxee, buñ ci delloo gannaaw sax mun nañ jotee ak ñoom, parce que li intérêt réew mi la.
Waaw.
Te ñoom xam nañ lu bari yuy xew sax. Danañ quickly jël reaction. Hadi.
Waaw.
Ñu jël reaction ñi nga xamante ne mooy ñu nekk ci biti tuuti balaa suñ gan bi di yegsi.
Waaw, ñu ngi si line bi,
loolu dafay am solo bu baax a baax. Waaw, ñu jël seen reaction 232321. Xam naa driver yi ñenn ci ñoom dinañ ci bëgg a wax, maybe ñaari ñetti call rek balaa suñ gan bi di yegsi ñu dalal ko.
Ok.
Ñu bëgg a dégg seen reaction parce que lii dafa jar a waxtaane.
Moo am nga wax na ko de, dëkk bu nga xam ne nii si taxi ngay dund.
Waaw.
Am na ñoo fayee koo taxi baaxul. Both councils ak GRA nañ ko fayee koo baaxul. Parce que fayee ko bi dafa local bu ëpp. Gis nga yëfi ticket ak receipt, si loolu la réew mi war a génn, parce que liñ si ñàkk xamuloon nu mu yem. Wax naa la, ma ne la man recently dem naa Coastal Road, mu ne yéen ñaar fay leen 10, te ku nekk 20 leen waroon a fay. Léegi te joxewu ticket, léegi ana beneen ticket bi?
Boobu dinañ ci ñëw.
Ok, léegi nga demaat si ñi fayeeku licence, nga demaat si ñi fayeeku, am nga income tax mu ngi am, léegi GRA moo la ko fayeeku.
Waaw.
Ñëw foofu noonu fayeeku la ko. Gis nga dañ war a génn si xayma. Ñoo naan bitig bi lii moo fi nekk, non. Xayma si leen war a génn, seen naka leen ko defaree ba nga xam ne nii yow boromam dina fay te loxo bi du jaar si, xaalis bi du jaar si yow. Bu nga fekk ngeen defante receipt xaalis di jaar. Bu fekkee ne 100 la, 70 bi sax boo moytu du yegg.
Te GRA li leen dimbale ci lu ñu leen task pour ñu mun koo def, ñu mun a raise tax boobu noonu, mooy online tracking yu ñoo def.
Yes, dafa
parce que manual bi nii wala
Non, loolu moo rey dëkk bi.
Receipt yooyu moom def leen doon rey.
Loolu moo rey dëkk bi, loolu yooyu leen war a génn nag.
waaw, loolu Gars yi seen bopp la ñooy liggéeyal.
Seen bopp la ñuy liggéeyal.
Waaw, léegi nag.
Yow xam nga ne si la ne ñaata truck ciment ñooy jàll fay, government, nguur di war a wax ne ñun li ñëw ñàkk si taxi boobu dafa bëri. Xam nga ne loolu correctut.
Dafa bari de.
Loolu nguur waru koo wax sax.
Waaw.
Mu óor la te am na koo fa bàyyi. Amaguloo benn système boo xam ne digital na, waaye ki ma fa bàyyi dinaa ko diggaale ak yow.
Absolutely.
Ma ne la 10 moto, lu tax ngay bàyyi juróomi ñuy jàll, juróomi fay?
Waaw, yow non, doo ko xam.
Non, waaye bi ma ko xamee nag, yow mu fa nekkoon, dinaa ko seq ak yow ba yow dootoo nekkati foofu.
doo ko xam, ñoom ñoo Ki ma ñu nekk ci, parce que koo fa
Amadou, gis nga fii nii boo nekkul di change doo am lu baax.
Waaye change bi koo fa teg.
Non, dara, waaye du ñëw rek commencé yaxa.
Waaw, loolu laa la wax.
Yes.
Moo gars yi dañ ko dee def de. Seen officers yi. Amul kenn ku ñëw bàyyi ci place ba mu yàgga.
Loolu la.
Specific period dañ lay move.
Dañ lay move nga dem.
Because
bu ko yow mënuloo dem benn place rek commencé yaxa.
Am na fi nga xam ne boo fa nekkee da ngay miin. Te soo miinee foofu Waaw, commencé def say affaire.
rek commencé yaxa. So that's it.
Waaw, léegi
so gars yi daal lii moom Gambien si ànd nañ si parce que intérêt si Gambien la. Te dafa yéex sax, li si naxari Gambien yi kay, gars yi dañ ko yéex a commencé. Waaye yooni driver nekku si.
Waaw, am nañu ci àndul.
Waaw, léegi nag government bi jóg waxtaan, ñaari kilifa ñaari réew ñu waxtaan. Ki jógee woon Dakar eb xeeram wala eb bëgg a ñëw.
Waaw.
Nañ ko bàyyi mu dugg si, kooku amuloo moom affaire. Te kooku lu mu war a fay yëpp fay na ko. Ba pare local authority moo ko téye, loolu moo nekkul yoon. Local authority ba pare yow ñi nga xam ne ñooy autorité ñi ngi toog di xool loolu. Local authority mooy transport union yi, loolu ñooñu ban doole leen am pour block moto bu jógee?
Solidarité la.
Kuy ñibbi dëkkam, bàyyi ko mu dem. Ki bëggoon a dugg nag, amul problème, war nga ko mën a téye parce que bëgguloo mu dem. Waaye sax kooku bu la ne damaa wuññeeku sax, bàyyi ko mu dem. Ba xam nga ñoom seen xeex yooyu dañ ko bugg a safal ba mu saf sàpp pour foog ne gars yi Gambie dinañ génne si luñ nekk. Bot lii lu driver bi wax loolu de, Yankuba Dabo, Yankuba Dabo la.
Waaw.
Mu xam naa ne moom sax moom Bu ko gars yi mel ne moom daf dogal la rek, moom dañ ko, moom dafa initier dogal.
Commissioner General. Waaye moom Gis nga
yóbbu ko. waaye am na right si lii parce que lii moom
bu fekkee ne loolu ñu ngi ko implement ci réew mi fii.
Waaw.
Borom ndox yi yaa ngi fàttale ko ba léegi jooyoon nañ ko fi. Waaye léegi butéel ndox boo gis ñu ngi
ko fa def lees.
Parce que ñu ne am na ndox bu bari bu doon smuggle tamit bu dugg ci dëkk bi te duñ doon fay tax.
Amadou, ma ne la dëkk bi caaxaan yi dafa bëri woon, liggéey ñu doon.
ñu koy jaay Definitely.
Liggéey ñu doon, lu doon caaxaan dafa bëri.
People have to pay as they should.
Xanaa amuloo ne even seen moto yooyu noonu di indi ay suñ supame ak soble yi nii nii.
Waaw.
Yu jaañeen ñi di jëfandikoo noonu, yooyu sax dañ leen war a lijjanti de. Parce que yooyu romb ak yi indi banaana yëpp nañ ko lijjanti. Amadou, léegi nii waratu ñoo bàyyi dara mu dem free. Da ngaa fay dëkk bi, fayal. Waaye yow boy, ñaata business ñoo fi nekk di am boromam fay butut fay ko nguur gi ba pare di jël xaalis yi dëkk bi di yóbbu. Soo yooyu dañ si war a taxaw bu baax a baax. Soo nguur gi dafa war a lijjanti loolu. Loolu moom no compromise. Na si gars yi taxaw te askan bi dinañ si dimbale. Ku làq compagnie si këram di make money fayut, na ko gars yi report mu dem fay xaalis. Suñu loolu la ñoo jëfandikoo, su dul loolu taxe yi dafa gën a nekk suñ kaw rek, muy gën a bari rek. Comme ni ko waa ji waxee, amuñ gaz, amuñ pétrole, amuñ dara, taxe leen am. Bon, moo tax taxe bi nag na nguur gi gën koo innover, si yoon yi ees, digital ko, use ko ba nga xam ne Waaw.
Waaw, digital bi moom.
Waaye receipt yi, fekk ñu see continuer du baax.
Non, du baax.
Receipt yi baaxu, moo ñu rey nag. Receipt yi maanaam luy dem si biti 100, 30 mooy dem si nguur gi. 70% bi yëpp gars yi pàccoo nañ ko si seen biir. Ba dëkk bi waroon ne romb fi amul. But kenn lijjantiwu ko. Yow daal lu bagage bu rëy rek bu jaar si sa buti, loolu ngay ñëw fayal ko. Ba keñ? Te dem war a waxtaan ak sa council. Parce que borom bitig yi ndaw itam ñi ngay bëgg a dee. Parce que yow su fekkee foo munta nekk si koñ bi, di nga fay licence every year. Dégg nga, nga fay borom kër gi. Soo ji income tax yi dali ñëwaat, ñooñu GRA la. Soo war nañ ko si bitig koo xam ne ni moom si ko order la dem jëndee. Si ko order xam na fay na GRA si yoon wu mu jaar, ñëw nga jënd fa.
C'est problème.
Soo ko ñëw fay licence si marché bi. But GRA naka la sax income tax ñëwaat la fa ne da nga war a fay income tax. Ba pare loolu parewut de, council parewut ak yow de. Xam nga land naka léegi suuf bu nga ko teg. Xam nga ñu ne all land belong Léegi suuf bu nga ko teg léegi loolu ñu ngi ko fayee ko léegi.
to government.
Xam nga land naka dama dee fàtte. Fu ko fi nga nekk land suuf boobu nguur moo ko moom, da ngay fay loolu.
Waaw, exactly, waaw.
So yooyu itam dafa ëpp trop. Ba pare tam ñu categorize. Because citizen bi dafa war a am benefit, warta nekk ak keneen, warta yem ak keneen.
Ku nekk doomi réew mi.
Waaw. So loolu bu ko defee amul njëriñ. So lépp luñ siy def ñu sóoraale si loolu, loolu tam dafa am solo. Waaye décision bu GRA jël, Gambien si ànd nañ si te nekk na décision bu baax si Gambia. Kon nañ ko gën a continuer rek. So ubbi waxtaan rek.
Waaw.
Xam nga ñu moto yële si dëgg la, ñun ñi gars yi Sénégal ak Gambie den soxla wante. But lii nekkut problème yi ñaari nguur.
Déedéet.
Lii local authorities yi la. Bu ko sa de seen interest or some people their interest la ñoo ñëw fight. Waaye lii du dëgg du yoon parce que xeex bi teguñ ko si yoon. Du xaalis si driver, du xaalis si borom moto. Businessman bi làqu sa gannaaw pour nga xeexal ko. Nekkuloo si dëgg, nekkuloo si yoon. So loolu nag warta yëngal gars yi ba ñu dellu gannaaw de. Non. Affaire bi do parce que loolu du yoon.
Du yoon.
Te du problème ñaari réew.
Bëggoon nañoo jël
some people businessman yi wow xol rek ñooy dem di def li, di def loo driver lii. C'est ñoom seen interest rek. Nga ñëw war a wax ne Casamance la bagage bi jëm, nga koof, boo ñëwee ba Soma nga mbéj indi ko Brikama wàccee ko.
Loolu moom.
Wala nga wàccee ko Soma, ñi teg ko si yeneen oto yóbbu ko. Loolu moo fere am de. Xam nga ñaata leen cheat Gambien si fekk doo fay.
Dafa bari.
Ñoom dañ si dee am xaalis, moo leen naxari. Because ñoom ak businessman li ñu si dee am duñ leen ko fay si transport bi. Moo tax ñu bëgg a fight loolu. And that way is closed now.
Waaw de.
Boo GRA gis neen bunta boobu, is closed, is closed. Ba pare ñoom ñu advice seen men si, ñu make sure ne any moto su dafa war a am track. Ñu bàyyi cheat bi ñoom tam. They are cheating too, ñoom tam ñoo daaxat bopp laa la wax ni. Track si sax bul gis nii de. Mun ne am sa moto sax duñ ko track nga boo tri ñaata sax, 3500 o 200. Mun ngaa joxe 2000 ñu bañ laa track. Loolu amul njëriñ. Lu moo yàqal sa réew mi as loolu moo gën.
Bugga sa réew de moom.
Yes. So loolu tam ñu xam ko. Goo ñoom neen xamante ne ñi ñu njuuj njaaj. Ñoom neen xamante ne ñu njuuj njaaj. O bu ñu xamante ñoom ñëpp kon ñu ngay njuuj njaaj. So réew mi dafa jot pour li ñu war a jël, lu war a dem si réew mi mu war a dem si réew mi. Parce que ñi ngay ñii di jooy, amuñ yoon yi baax. Lopitaan yi koregut. Lan moo correct si réew mi? Suñ kuréel bi sax xëy na si defar leen nekk bot mu ngi koy xamaj. So loolu yëpp réew mi daf ko soxla. Te amul gaz, amul matta sax amu fi. Réew mi ma këriñ sax amuñ ko. So léegi lu bon li war a ko ñëw fii pour war koo séddoo ñi leen ne seetaan.
Ok.
Loolu dafa war a dakk amul.
Bala ma foog ne am nañ benn call ci line bi. Hello, asalaamaaleykum.
Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kala Amadou, maa ngi leen nuyu di leen ziyaare.
Jërëjëf, ñu ngi lay delloo ziyaar.
Seen liggéey bi rafet na trop. Sakantuma suñ brother Mr Jeng, moom dañ ko tuddee di devil advocate, definitely. Moom mu ngi def liggéey bu rafet.
Jërëjëf waay.
Mu ngi def liggéey bu rafet, waaw, definitely.
Thank you.
Waaye moom topic bu rafet la, affaire tax. Tax moom, dëkk moom, fay tax moom, dëkk bi mënut a dem. Dëkk du dem without tax. Loolu moom, citizen si, everybody dañ war a jóg taxaw si. Te because of dëkk bi bu jëlee tax moo ko yóbbu. Te dëkk boobu bëree ngee liggéey foofu noonu ay ati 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 at, waaye amul dara lu ñoo contribute. So definitely lii foog naa ne lii moom definitely ñëpp a ci war a wax, ñëpp a ci war a jóg. Dëkk dañoo fay tax. Réew bi nekk ci sax nit ñi dañoo fay tax. So nit ñi xam nañ lu xew, lu xew ci àdduna bi, nañ bàyyi ñëpp wax taxaw daal. Loolu laa doon contribuer ak leen gërëm di leen rafetlu seen liggéey bi definitely, Amadou. Jàmbaar ngeen definitely, Amadou. Jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf. Thank you very much, Mr Seni Faye, mu ngi ñoo calling from Italy. Rafetlu programme bi ak surtout sa taxawaay. Jërëjëf, Mr Faye. Waaw. Waaw, waaw.
Waaw, yaa ngi ko mën a gën a góorgóorlu. Ñi war a fay neen fay, waaye itam am na businessman ndaw itam, ñu seet naka leen di mun a fayee ko lu yem, bañ mun a fay lu bari. Parce que gars yi ñu ne borom bitigi mbagg boo gis rek, boo xaree xol bi magasin a fa nekk. Bu amee magasin fay.
Tigi.
Waaye ba pare ñi fay bi itam, njuuj njaaj yi ñu wàññi ko. Ñu wàññi ko si bu baax.
Waaw.
So loolu suñ ko defee, yii loolu leen yaakaar.
xam naa ne comme Xam naa ne comme yii ñu mu ngee feeñ, yeneen dina feeñ.
Yes,
te am na bunte yu bari dinañ fexe ni ñu xalaatee.
This is good, Amadou.
Nañu xalaat ni ñu koy fàttee. Parce que réew mi ñu ngi ñàkk a lot in tax. Te ñun xam nañ ne ñu ne Gambia is a tax based economy. Réew mi nga xamante yow tax nga yaakaar, waaye li nga war a fayeeku ci tax, Ëpp nekkuñ di ko fayeeku.
fayeeku loo ko.
Waaye léegi ñuy fayeeku as néew, ñu ngi leen teg ñi nga xamante daanaka attanuñ ko. Lu mooy problème bi, moo tax ñeneen ñi di jooy. Léegi am na ñi nga xamante ñu ngi make lot of money in this country and they are not paying tax.
Gis naa keroog ñuy fayeeku Sinthiou Alaaji kër yi. Xam nga kër seeru toon.
Waaw.
Ñu daan fayeeku kër seeru, ma gis kooku mu ngi fay, mu ne is 2000. Waaw, léegi xoola, imagine rek kër 2000. Kër bokkul ak kër bu am taax. Léegi xoolal Sinthiou Alaaji rek, ñaata kër moo fa nekk. It's how many millions? Te loolu si council bi la jëm. So ba pare yow loolu nga boo ko collecté benn at, 1 year, war nga mën a defar ñooñu seen yoon yi.
Bu council bi dinañ ci ñëw loolu kay.
So loolu is a lot of money because loolu suma kanam la. Ma ne ko ñaata, mu ne ma léegi is 2000, depuis daaw is 2000 every compound bu fekkee amul taax, bu ko dafa des si kër bi value bu mu am. So yooyu noonu Amadou, xaalis yooyu noonu suñ ko jaarale si yoon, Amadou, war nañ mën a liggéey suñ dëkk bi.
Askan bi war na cee gën a gis boppam de.
Yes. Dëkk bi dafa métti, booy.
Absolutely.
Dëkk bi du ne yoon wu mag rek wu jógee ko Johnson Airport dem ba si Sitting Corner. Wa du loolu rek, da ngay wàcc dugg si biir kër yi. Ñun nit ñi dëkkuñ si kaw highway bi, waaye duggal wàccal rek bugg a dem sa kër, da ngaa struggle pour nga dem, te loolu dañ ko war a defar. Loolu nag su fekkee ne réew mu nga xam ne li ma la ko waxee si gannaaw, amuñ këriñ, amuñ matt. Soo si taxi yi la ko, taxi yooyu itam ñu jël few people, gis nga council yi lu fa xew. Kenn nit di withdraw how many xaalis, foo ko yóbbu?
Dinañ ci ñëwaat.
Soo loolu dëgg dëgg nañu gaa yi dimbale, waaye xam nga lii problème yëpp suñ nguur gi moo ñu ko teg.
Ci naka?
Dañ nekk di nelaw, dañ war a sadit.
Boy, sadit comme?
Déedéet, am nga lii problème, boy. Ñun ñëpp ñi dem faloo ministère yi, ñun ñëpp ñoo bokk, ñoo fi bokk nekk.
Waaw.
Ñun ñëpp benn catégorie xamante ne ñun den ñemeñ. Soo léegi nag soo ko bàyyee si nit, doomu Yàlla, Yàlla moo xam nit, moo bind nit. Moo tax sax mayu ko mu firi.
Te moo gën a, moo ëpp yërmande.
Yes, waaye am na condition yi mu ko tegal, parce que dafa xam.
Te fonk na doomi Adama lool.
Waaw.
Waaye te bàyyi ko nag.
Su fekkee ne sax du moom mooy doomu Adama, parce que lu mu bind yow moom la si gën a bëgg.
Waaw, te loolu exactly.
Waaw.
Moo tax nag léegi moom daf ko encadré.
Encadré ko parce que Yes.
lii ngay jaar, nii ngay defee nii. Bu boobaa teg ñaari yëpp, boo defee nii lii moo la fii nga jëm.
So that's it.
Boo defee nii fii ngay jëm.
Waaw, waaye yow toog si ruq rek doo wax dara. Nit ñi di def lu leen ne scandale yi nit ñi du ko dégg. Loo wax ñu naan loi bi, système bi, foo war resin si dëkk bi di tardé.
Non, réew dafa am doxalin
nag. Scandale moo fi am, loo si dégg?
Waaye réew dafa am doxalin.
Bu ma dugal foofu sax.
Déet.
Doxalin yëpp na aw yoon.
Waaw.
So lu fi nekk awut yoon. Scandale yi nga dégg, xaalis bële sax du ma koy bëgg a tudd sax. Boobu moom noppi, xaaral ma noppi sax.
Gam Pétrole.
Xaw ma Gam Pétrole, xaw ma. Loolu rek noonu ñun suñ kostoro gi tali neen ko sax. Few people ñoo ko séddoo. Yes, of course.
Loolu demoon na court bi.
Waaw, yow court lan loolu gars yi lekk nañ ko nga naan ma lan. Non, réew mi booy lu mel ni koragut booy. Man fa naa dundee yërëm askan bi.
All right.
Nekk si palaat di roñ di yóbbu rek. Ah, come on man. Métti na de.
Suñ gan bi de waxoon na ma mu ngi ñëw, waaye gisaguma ko ba léegi de.
Dafa métti.
Te bëggoon na bu yegsee ñu bugg a dugal ko ñëw si ñaareelu waxtaan bi. So moo ñam pour ñu conclude on this.
Ok.
Transport, whatever. Latest development bu am diggante Gambia ak Sénégal, driver yi ak yooyu.
All right.
Lan lañ ci war a mën a tënk? Ndax mun nañoo xaar solution mu am?
Yeah, war na mun a am, parce que lii du problème yi kilifa yi. Du problème nguur ak nguur. Du problème Basir, du problème président Barrow, du problème Minister of Trade, du problème Minister of Transport.
Ok.
Waaye ñoom nañ si jóg right now. Ñu waxtaan si moto yu ñu téye, ñu bàyyi leen.
All right, def
Waaw, waaye am na si lu nga xam ne nag, ñaari ñoo koy lijjanti, bàyyi leen ñu giite ngaas su ñaari transport union yi. Nañ giite, waaye autorités yi nag, ku si ne respect li nga war a def.
Ok.
Ñun moom suñ gars yi respect nañ lu ñu war a def.
All right.
Parce que ñu ne ñi ngay déglu kilifa yi.
Waaw.
So waaye nañ make sure ne nag ñu baral waxtaan bi pour oto yi fa nekk, ñu bàyyi leen ñu ñëw, ñun bëggul ñu dem, ñu dem ñu waxtaane système bi nag.
All right.
So Waaye ay businessman yu greedy ñoo laaxu ci gannaaw driver.
jërëjëf, jërëjëf.
Waaye driver yi ñoom ñoo koy séddoo ak ñoom.
All right,
waaye moto chargé na Ziguinchor, wàcc dem Brikama, wàccee ko Soma, yeneen truck eb ko. Dafa yàgg am te dakk na.
Loolu dafa war a dakk te dafay stop.
Dakk na.
Inshallah.
Bu gars yi allié si
ñu dugal story bi rek, Hadi. Est-ce que jar na bi rek? Ñu dugal story bi, local government, parce que loolu la ñoo ñëw waxtaanee. Ñu dugal story bi, dem ñu dugal Sheriffo benn yoon. Quickly, inshallah, moom mooy suñ gan gi tey, xam naa ne bëggoon naa sax mu ñëw. We'll move on quickly away from these drivers related issues. We'll talk about local governance in the country because it has become a concern. Now, the Local Government Commission is on, and more witnesses from Brikama Area Council continue to appear before the commission. And continuing his testimony before the Commission of Inquiry on Tuesday, Mr. Saidy, a revenue collector from the Brikama Area Council, refuted claims of having a cash book detailing the daily revenue collections while operating as revenue collector for BSC. Now, his claims prompted Council Gomez to accuse him of dishonesty based on evidence he presented in his initial testimonies. Now, let's have more of that in this report by Kadijatou Jallow.
More witnesses from the Brikama Area Council continue to appear before the Local Government Commission, and one of the council's revenue collector, Mr. Saidy, continues his testimony on Tuesday, where he refuted claims of having a cash book that recorded his daily revenue transactions. Mr. Saidy's claim of not possessing a cash book during his tenure, however, did not go down well with lead counsel Gomez, who accused him of financial misconduct, and further said the witness has presented false information in his statement.
Mr. Saidy.
Yes.
You see, you have lied so many times to the commissioners. That is a fact. You said, "I never spend the money from the revenue that I collect." You swore here, you brought the roof down, we showed you evidence, you agreed and you confessed. Is that not true?
Yes.
Good. Now that has passed. But you know what has done to your character? The idea that you have the chance to lie whenever you have the opportunity. You told us you don't see your cash book is missing, you give it to someone else. As we said, we are going to call the individual, you came up with the cash book. Is that not true? You could have given us the opportunity to call the individual. You said no. You came up with the cash book.
Yeah, I understand.
Now,
When asked by the chairlady how he could undergo an audit without a cash book, Mr. Saidy acknowledged his lapse and admitted the truth.
So if you don't have a cash book, how would the auditors audit you?
Well, ma, it will be difficult, but okay.
No, it is not difficult. It is not possible.
Can I explain?
No, no, wait. I said now, if you don't have a cash book, is it possible for the auditors to audit you?
It is not.
It is not. So if the auditors did not audit you, what is the implication?
It can be
As far as the revenues you collect are concerned. You don't want anybody to make assumptions. Am I correct?
Yeah.
Am I correct? So please answer the questions honestly, and we move on.
According to Mr. Saidy, he joined the Brikama Area Council in 2016 as a revenue collector. He mentioned that being transferred to Nema Kunku in 2018 and later reassigned to Brikama Market as a daily revenue collector. Mr. Saidy denied not having a cash book for his daily revenue collection, but was later forced to concede to the truth. Mr. Saidy is among several witnesses from Brikama Area Council Who are currently facing the Jainaba Bah-led Commission to bring light on the alleged financial misappropriation at the council. For African News, Khadija Jallow.
All right, thank you very much, Khadija, for the report there on the ongoing Local Government Commission. Quite a revelation. It has been very, very interesting over the past couple of days. More witnesses from BSC appearing before the commission, unveiling some disheartening financial, if you like, illegal, if I can put it that way, or misappropriation of financial activities at the, exactly, misappropriation, of course, of financial activities at the BSC over the past years. All right, so we're going to discuss that with our guest, Sheriffo Sonka. He joins us. Waaw, foog ma tisooli de, am na suma waay suma jàkkaarloo ak moom dafa ma dee yëngal. Waaye sant Yàlla bu baax, alhamdulillah. Welcome, Sheriffo. Always a pleasure to have you. Xoolal nu ma xoole.
Yeah, Amadou, no, maa ngi laa xool rek because tey, today is your special day. So ma xool la, you know, ñaanal la, ma xalaat, you know, time boo nekkoon xaleel, you know, si koñ bi, noo meloon, understand nga? Time, waaw, time bu ñu nekkoon wasu. So Amadou léegi, you know, nekk big boy, nekk a presenter, you know, I mean, so the only thing I have to say now is, you know, Alhamdulillah.
You're right, Honorable.
Happy birthday to you.
Thank you. Waaye bu ko wax loolu ma wax.
Nga ne?
To you.
Waaw, mu ngi laa ñaanal.
Happy birthday to you.
Waaw, thank you.
Happy birthday to Amadou.
Thank you.
Happy birthday to you.
Control room mu ngi daajee ko de.
Waaye thank you very much, Sheriff.
How old are you now?
Non, non, bàyyi boobu, bàyyi ko noonu. It's okay. No, it's okay now.
I mean,
No, Programme.
It's okay now.
No, no, yeah,
Are you singing? I hope it's only for me.
It's only for you.
Really?
It's only for you.
No, it's only for you, Amadou.
No, I'm just asking.
No, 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 no. Man, Amadou, No, déglu, sa tur laa wax.
You mention any name there? Yes.
No, Waaw.
happy birthday bi. Birthday wishes bi.
Waaw.
Dem na feneen de. But
Ah, yow xam nga sa waa ji de.
No, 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 bàyyi ko. Dem na feneen.
Ah, ok.
Amadou, birthday bi nii dem na feneen. But man
Waaye Amadou bi moom moo ko moom.
Waaw, lu ma tax ma ne.
Mbaa du code li yónnee ko feneen.
Non, def ko slangs. Mu maa xool, moo xam ne kii. Bii est-ce que pour Amadou rek la?
No, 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 ba xoolal.
Non, waaye garaawut, mu ngi cool.
It's universal.
Bu ma tumal, bu ma tumal, su ma ko bëggee universal, dinaa dog Amadou. Dinaa dog Amadou.
Anyway, waaw, mu ngi cool.
Amadou, bàyyi
Waaw, thank you. Wax naa la tey suma birthday, te ñu duñ xuloo. Waaw, tey moom mu ngi cool. Tey moom, tey nañ waxtaan. But Absolutely.
dañoo waxtaan. Okay.
We have, thank you for the birthday wish.
Okay.
Appreciate naa ko bu baax a baax. So we are going to discuss about the financial misappropriation suñ dégga ci council, of course, the ongoing local government commission. Right now the focus is on Brikama. Te what interesting, danañ ko wax, Sheriffo toog na fi wax ne lu ñoo dégga Basse, lu ñoo dégga Mansa Konko and Kuntaur and other councils is a joke, but when they get to Brikama, Gambian bu nekk dana waar. So apparently it seems he's been vindicated. Moo tax ñu feel ne as the commission is going on, so li ñoo dégga ay millions nit ñi di ko withdraw, so he has to come back and ñu discuss loolu. How does ni lu mel nii naka la mun a xewee ci council bu mel nii comme Brikama? So apparently ak ñoom lan lañ nekk di def as a council, parce que ñoom right now ñoom ñoo responsible, but am na fu ñu fekk council bi, situation boobu. But first, sa reaction. I think yow, you will not be surprised soo dégg some of these things yuy génn ci council bi right now, ci commission bi rather, yu xewoon ci Brikama Area Council over the past years.
Yes, Wow.
or recent years, I should say.
Yeah, thank you so much, Amadou. Thank you so much, Mr. Nyang. You see, comme man lu ma dee waxee daal, mooy ne, xam nga, we are Gambians.
Yeah, certainly.
So ñun nag, especially ñun ndaw yi, we have to be very, I mean, ñun dañu war a am lifin bi, aim bi, gis Gambia be in the right position.
Yeah.
So affaire yi Brikama Area Council.
Yeah.
Ñun time bu ñoo dugga Brikama Area Council, because il faut ñu wax loolu, nit yi xam ko.
Waaw.
Because Amadou, leneen nga war a understand. Today, a lot of people are saying a lot to the council, that what Brikama Area Council is doing. But what have Brikama Area Council been doing? This is more, what have they been doing?
Balaa ngeen di ñëw.
Balaa ñu ñëw. Because one thing, Brikama Area Council, I am telling you, from 1960, From 1965 or from the time the council was formed, during the time, I don't know, it is 2002 or so, when they decentralized council or so, or so, or whatever.
Yeah.
But I am telling you, from those days, Brikama Area Council was a council for only staffs.
Those that are working there.
Those who are working there.
So yéen bi ngeen ñëwee, balaa ñoo dugg into the details as to recently ñu dégg, ban façon council ngeen fekk on the ground bi ngeen tekkee, bi ngeen
ñëwee? The kind of council we found on the ground is one of the most corrupt council I have ever seen in the history of the world.
World?
Yes, in the history of the world. You know, Amadou, comme loo wax nu, ñëw naa fii wax leen ko.
Waaw.
Ne Brikama Area Council, all what you are hearing from all these other councils, if they happen to reach to Brikama Area Council, you will know it was one of the worst council. And in fact, I will tell you, the chairmans before Sheriffo Sonko are even better than Sheriffo Sonko. Because do you know why? The staff or the CEO, I mean, you know, give them Mam Sek and others.
Oh, Mam Sek,
Mam Sek, so, no, Mam Sek was the CEO.
CEO.
You know, the chairman, Saibo, and this, the chief here now.
No, he was acting.
No, yeah.
Chief was acting.
No, the chief was acting chairman. I understand. All those people. I can tell you.
But he said they were better, the previous one before Sheriffo.
Yeah.
I said the previous chairmen are 145 or 20.
So let's say what happened between 2017 or 2018 to 2023.
So now this commission The commission is dealing with what happened from 2017 to 2023.
Yes.
Okay. So what happened in 2017, 2023 was, okay, Sheriffo Sonko was just a chairman. He was just there, go to work, you understand? And in fact, at some level, even some of his responsibility, he give those to the CEO to do it. For example, land transfer.
Wow.
Land transfer, according to the law, it should be signed by the chairman and the CEO.
chairman,
He himself take that authority from, you know, from himself and give it to the CEO. Only the CEO will sign land transfer document. Only the CEO.
And that will be done.
That will be done. He will not sign.
Okay. So
because he said, "Ah, this is too much, you know, I'm tired." Because I have one-to-one, I swear to Allah, I have one-to-one with the CEO regarding that issue. I told the CEO, you know, people are saying, because me, one thing in me is this. When I heard rumor, I don't want to speculate. I go and ask.
Da nga dem gëstu.
Yes, yes. If you ask Jonga will tell you that. When issues happen, I investigate, I come and confront you. I say, "This is what I heard. What is your take?" So when I understand that, I mean, his Sheriffo Sonko's name or the chairman's column in the land transfer was not there, I went to the CEO.
And the CEO, Was Jong.
yes, I went to the CEO. Jonga.
Was the CEO.
Jonga confessed to me, and he told me, "Look, the land transfer issue, you know, before the coming of Sheriffo, the chairman and the CEO are the people who normally sign. But when Sheriffo came, he said, you know, sometimes he travels, Sometimes he's not there, moom dafa sona, you know, documents yi dañ dee bari.
dafa bari.
So loolu moo tax, you know, we agree
he relinquished that
that authority to only the CEO.
Yéen loolu ngeen continuer wala?
Land transfer, that is 7,000 dollars people are paying in the banks every single transfer. So now, you know, that is controlled by the CEO. And in fact, one people need to understand.
And I think I heard your chairman say that is the busiest office, I think, at your council.
Yes.
Yeah, soo fa demee, yeah.
I'm telling you, Transfer.
mu ngi si reception.
Yeah.
You know how much council generate
Yeah, I heard him saying that in a press conference. Mu ne it's the busiest office.
Yes.
No, that's
you know how much council generate from land transfer if clearance are coming from the physical planning? Council generated a lot from, but right now we're having a trouble because the physical planning guy there is not doing enough.
All right, léegi, léegi.
So you'll understand, eh?
So da ngeen ñëw.
When we came, when we came as a council,
Waaw, olofal ko wala nga sosel ko.
Ñëw, I mean, you know, to the council, ñun ak chairman Yankuba Dabo under his leadership.
waaw.
So what he did was, okay, we try to know all the leakages.
Mooy bunta yi,
bunta yi am na daal, xaalis bi daal, mu ngi Understand?
foofu lay jaar, waaw.
Ok.
So ñu create a kind of mechanism boo xam ne daal, that mechanism, a control system. So control system boobu noonu, buñ create mooy ne, now no money will be withdrawn from the council's account without the approval of the chairman. Not the chairman signing checks. Chairman is not authorized to sign checks. He doesn't sign checks.
Yeah, but he have to approve.
now, Any voucher they develop, it must minute to the chairman, and he must know where the fund of the citizen or the residents of West Coast is going.
That is the system he put in place.
And that was never the case.
That was never the case.
All right.
In the past, what will happen was, I mean, whatever comes, the CEO and the finance director will just do things, bam, money is out.
All right.
So some of these things you are hearing, just to give, I just have to be very clear here.
Waaw.
Some of these young staff, some of these young staff you Hearing,
mu leer. Waaw, mu leer.
Dama bëgg mu leer. Some of these young staff you are hearing, that they withdraw 100 million, they withdraw, you know, we have to understand the language also to give them credit. The language is, they understand the illegality. When we talk about the illegality, it's the process.
Yes.
It's not just that they just take the money.
Just like that.
And just take the money and eat. No.
No.
It's the process. Because we expect the CEO and the director of finance to know how to process money.
And put them on through.
And put them on through. So, That is their responsibility because the financial manual has, you know, I mean, financial manual bi daf leen jàngal.
that is their responsibility. Waaw.
Lan xaalis council naka la dee, Naka lañ ko war a liggéeyee.
naka lañ ko war a liggéeyee. Waaw.
So da nga gis ne, ok, yeneen time comme ñun am nañ problème ak Jonga ak the director of finance.
Waaw.
Because dañ dee dem jël loan on behalf of the council without the approval of the general council.
So the personal loan or loan for the council?
No, no, they will say it's for the council. But we will not know where the money go.
Yeah, a similar thing happens to, I think, Basse also.
Yes, we don't know where the money go.
So
for example, they went to Reliance. They took almost about 10 million plus at Reliance. 10 million Loan.
loan. On the name of the council.
On the name of the council.
Si time bi ngeen ñëw yéen?
Non, balaa ñu ñëw.
Ok, all right.
So, balaa, non, non, balaa ñu ñëw.
Waaw.
Ñun time bu ñu ñëwee, recently, balaa ñu jël office bi rek, ñu demaat, ñu dem another bank, I don't know, Supersonic. No, they first took Supersonic, they and later went to Reliance. 10 million, 10 million. You know what they do? Because they use a single general council resolution, which was resolute and declined by the ministry, comme ministry bi daf leen decline, daf leen refuse for that loan to be taken. They went back door, they went and then took that loan from Supersonic without ministry's approval.
Back door how?
Back door, comme like, Comme like general council dañ toog, ñu ne, ok, dañoo jël loan.
ci naka?
Waaw.
Loan bu ñoo jël nii, dañ bëgg a jënd ay moto, you know, moto boo xam ne chairman, CEO, ñu doon use ak yeneen moto. So, time bu general council defee loolu, it was refused by the By the ministry.
ministry. Waaw.
Although that is not also the prerogative right of the ministry.
Okay.
You understand?
Waaw.
Anything which is budgeted and approved By the General Council should be approved because council has financial autonomy.
by the General Council.
They has 100% financial autonomy.
Kon moom tam bañ boobu du yoon.
Waaw, waaw.
Du yoon.
Non, non.
Ministre bi lu mu bañoon noonu.
Du yoon. Non, non, loolu tamit du yoon.
Ok.
Du yoon.
So ñoom ñu jëw ci back way.
Yeah, mooy so they came because, you know, they came through back way. So they went to Supersonic. They took a loan of 10 million. Purchase those materials.
Yaa ngi advertise gars yi fii de.
No, no, no. I don't. So loolu is evidence. Loolu is evidence. Yeah, I have proofs. I can give you proofs here. I mean, You understand?
Waaw. Waaw.
So they went to Reliance also. They took loan from Reliance. Now, loan bu jël Reliance was not resoluted, but they used the same document, the same resolution. Lañ use dem Reliance jël fa xaalis.
Okay.
And this money cannot be accounted. And as we are speaking, Reliance is now Claiming.
claiming.
And in fact, as we are speaking right now, with all the situation we are, Reliance is saying, look, if you don't pay our money, this is what we're going to do. We're going to take a legal step against you. So all this, all that mess happened in that council by them.
That is just, that is for the CEO and the finance léegi, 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 you just wait a minute.
That's the CEO and finance director. So
Léegi man li ma bëgg a xam. You said some of these ñuy ñëw, witnesses yi ñëw at the council, ñuy testify, we have to understand them. In most cases, lu ñoo wax mooy they are given directive by the finance director or the CEO or their senior officer. So how is it possible? You now you're at least one year am nga ko ci council bi. How is it possible a revenue collector wala finance director can just take that money and give it to somebody wala dem withdraw? You have seen somebody withdraw démb rek about 29 million from different accounts of the council.
Yes.
Yeah, 29.9.
Yeah?
That is Mr. Omar Sedikan.
Exactly.
Okay, Mr.
So yu mel noonu ak yeneen ak yeneen. Somebody is 100 million reported on the papers the day before or on Monday.
Yes. Yes.
So yu mel noonu, how can one or two individual have that authority mun a dem withdraw such an amount and
If yóbbu nañ ko fu ñu ko war a yóbbu sax, waaw.
That's why it is So duñ ko mën a account or provide evidence for that.
Okay. You know, we have, you know, Amadou is a paying out cashier. Amadou, the one who's 100 million, is a paying out cashier. Let's say he's the one who normally pay people on the pay table.
Waaw.
Like, Waaw, moom ba léegi mu ngi fa.
Moom ba léegi mu ngi fa.
Is a paying out cashier. Moom is the paying out cashier of the council. Understand? So because being a paying out cashier, they use that position to be using him to be withdrawing their flimsy, you know, or their, you know, pour dañ use loolu.
Waaw, pour ñu mun a jël xaalis bi.
Pour ñu mun a jël xaalis.
From different accounts.
From different accounts.
And moom, ñoom ñuy testify, they would say ne they knew what they were doing was illegal.
Yes. Yes.
Was not correct.
Xam nañ li ñoo def waaye jaarul yoon.
Jaaruwul yoon.
Waaw, waaw, because No, no, no.
Te yaa ngi koo def. Wala ñu ngi la koo def loo.
No, no, Amadou.
Waaye xam nga ne lii jaarul yoon.
Waaw.
Soo déggul Jonga démb.
Waaw.
Moom ak Patrick dañ amoon push and pull si loolu.
Waaw.
Because Patrick lu mu ko wax mooy ne, mu ne ko ne yow da nga xam ne ñii li ñoo nekk di def is not right.
Waaw.
Mu ne moom Jonga is trying to say why those people don't know that. Patrick mu ne ko ne, yes, when they are appointed, their TOR should be put to them. And they should all make sure that they learn, they should make sure they read the financial manual.
They are oriented.
Yeah, they must be oriented.
To know,
so mu ne, he want to shift that blame to the admin director. He said he want to make that blame to the admin director, that that is the job of the admin director to make sure, you know, those people are oriented to know, you know, the financial manual.
Blame game moom
And Patrick told him, but you are the one now, being the CEO, being the head, being the one in control of the council, The council administration and the financial, you know, the chief accountant Of the officer of the council.
administration. officer.
So mu ne ko ne yow xam nga ko, you know that what these people are doing is illegal, but because they don't know, you use that advantage against them, you understand, and put them into that mess. Loolu la Patrick wax ko dem. Because that's what he want to take an excuse ne those people also should know their TOR, you understand, you know, then if they are up to do anything, which they know that it doesn't match to their TOR.
So ñoom da nga foog ne xamuñ seen TOR, those people?
No, Jonga, no, Jonga moo
Moom moo nekk.
Ah, moom moo ko waxee noonu.
He was presuming ne.
Because those people, they know.
Yeah. So no, am nga, you know, it's not like those people They don't know.
They don't.
No, waaye fekk yaa ngi def lu baax ba pare yaa ngi see gis sa bopp.
Yeah, ma wax la money.
Ñoom ñëpp a xam.
Ñoom ñëpp, CEO bi.
Amul ku si xamul, ñoom ñëpp a xam.
Money daf dee tempt.
Exactly, loolu laa bëgg a wax.
Gaa yëpp a xam.
Yow, Sa kër, yow nga nekk kër.
dañoo layante léegi rek.
Yow, you don't even have $100,000.
Absolutely.
Yow nga ñëw council, ñu laa bind a check of a million. A check of 500,000. Ñu laa bind loolu. Nga dem withdraw loolu cash, physical cash. Nga ñëw mu nekk sa loxo. Finance director su buggee rek mu ñëw rek mu ne ma jox ma 100,000, nga jox ko. Jox ko Sirifo 100,000, mu jox ko.
Waaw, mu ne yow tamit soo bëggee jëlal 50.
Soo bëggee nga jël 50. Once. Loolu def one month, kenn waxu la dara.
Next time.
Auditor, Auditor su ñëw.
Next time doo jël 50 de.
Bam, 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 bam.
Dara du feeñ.
Next year bi, doo jël 50, da nga jël 100.
Wala lu ëpp sax.
Da nga jël 1 million. So this is some of the things boo xam ne it was happening in Brikama Area. That is why Brikama Area Council soo demee, xaalis bu ñoo collect was not going to the people. Xaalis bu ñoo collect, it was going to the staff. That is why soo jëlee the finance director bi mu ngi am ay story building. Ay story building la amee, ay kër, ay land, ay garden la amee.
Da nga gis loolu?
Li nga dégg wala li nga xam la?
Amul yow, man du may kaw.
Non quoi, saa yi duy waxantu nag.
Déet, na Na wax lu leer de.
Non, non, duy waxantu nag.
Billahi.
Amadou, Sirifo du dee waxantu, Amadou.
Billahi, wallahi, tallahi, billahi, wallahi, tallahi, waati naa ñetti yoon. Ay kër kër la am, musuta tukki. Soo tukkee rek ay mission la dem. Nekkul ne dafa dem xosul.
Non, Sirifo duy waxantu, waaw.
Finance director.
Fii finance director bi, fii Gambia fii.
CEO bi.
Brikama Area Council.
CEO bi.
CEO bi nag.
CEO bi nag moom, lu ma xam, Yàlla, am nga man du may Lu ma xam mooy ne moom benn kër la am fii ñoom fele.
Waaw, waaw.
Benn kër la am foofu noonu, kër boobu dem naa ba ma gis ko balaa ma wax. Ak liggéey bu mu def si seen kër in North Bank, Sanjali. Tabax naa foofu a very, very good, very, very nice house. A very, very nice self-contained la tabax foofu noonu. So my investigation doesn't show me ne moom dafa tabax ay story building. I have to be very frank here.
Non, non, yow dëgg nga dee wax, Sirifo.
I have to be very frank here.
Yes.
But, you know, moom, he came to the council in 2019.
Kan?
Jonga.
Waaye PRO la woon, PRO la woon.
Waaw, moo nekkoon council.
PRO.
Time bu mu jël council bi laa la bëgg a wax pour nga understand.
Pour mu So diggante boobu ak
Time boobu la ñëw si council. Diggante boobu ak bi moom lu mun a def ak koo xam ne dafa yàgg foofu balaa.
Non, du nekk benn, waaw.
Du nekk benn.
Xam nga moom dafa demoon jànga, dafa demoon jànga.
Koo xam ne moom mooy finance director bi. So lii lu ñoo detect right now mooy comme like xaalis boo xam ne dafa dugg si council and it was misappropriated or it was misused. But xaalis boo xam ne daal àggu si council, for example, comme like su ñoo war a charge nit, war a fay, I mean, lampam, su ñoo war a charge nit, mu war a fay license bi, mu ñëw to do a bargain with the finance director. Loolu yëpp da dee jur jaaj foofu noonu. Investigation shows all that.
All right, léegi
Am nga boobu, loolu is outside. You know, you cannot hold them accountable for that because it's like they are dealing with culprits, they are dealing with people outside on them. But let's talk about the council.
Yeah, the council itself.
So if you are talking about the council, now gis ne the geology fund, 33 million was given to the council. 33 million boobu lañ jox council yi. Council bi nga xam ne council from, I mean, from 2019 to 2021. This 33 million mooy the royalty, mooy xaalis comme suuf ak xeer. So boobu noonu, it has to go back to the wards. Ñaam ne
ci area yi nga xamante ne foofu la Waaw.
they are affected with mining. So xaalis boobu noonu, da nga gis ne ñu ne xaalis boobu lañ jël pour develop all the development they do. Ñu ne what they are trying to say now is our council, we could not make any money to develop. All the money we make, we eat it. Now the only money ñu am ko Pour develop mooy 33 million.
Is that 30 million?
33 million boobu nag, boobu lañ use defar yoon from the hospital to the highway there, to the fire service there, you know, moom lañ jël ñu def street light fële Nema in partnership.
All right.
So but xaalis boobu noonu, you know, it is not meant for that. That xaalis boobu noonu is for the people of Sanyang, the people of Gunjur, the people of Bulok, the people of, I mean, Pirang, the people of Jiboro.
But
these are people who are, I mean, affected with mining.
So te xaalis boobu demul ci ñooñu.
Demul si ñooñu.
Ok, léegi, Sirifa, all right, léegi another thing.
Some of the xaalis, am nga time bu xaalis bi ñëw.
Waaw, léegi
They did give some amount of money to some of the councillors But they misappropriate the entire fund.
léegi I know people. All right, léegi leneen li jaaxal xëy na ñeneen ñi, mun ñan sax xëy na léegi def koo wax, mooy some of these people ñu ko def ba léegi ñu ngi liggéey.
Yes, yes. Because am nga Waaw.
Waaw, léegi loolu.
Xaaral mu daaneel.
Waaw, loolu naka la mun a xewee nit ki nga xamante ne toog
Man gis naa ñoo xam ne Adama, dama ko wax lu leer. Am na ku demoon ba léegi mu ngi war di fayeku. Am na ñuy wax ne ñoom xàmmee nañ ko si télé bi, te bu ñëwee fayeku leen duñ ko fay parce que óolootuñ ko.
Waaw, because, you know, Lii moo tax ma ne Gambians yi, you know, we have to be, dañu war a ubbi suñu bët.
Parce que mu ngi fayeku ba léegi.
Am nga ñun time mu ñëw gis ne lii mu ngi xew, collectors are defrauding the council. Chairman Yankuba Darboe under his leadership dafa jël step am, mu def lu mu war. Those people ñu suspect ne they are defrauding the council, we suspend them. Ñu yóbbu leen, they invite them to the Service Commission. Service Commission, time we invite them Service Commission, and then Service Commission, you know, tell us to reinstate them back.
Reinstate them,
so we reinstate them back. Because they say we don't have the right, we don't have the right to dismiss them because they are above our standard.
Indeed.
So now, those people are all back to the system.
Loi boobu baaxut.
And they are working.
Ku nit ñi fal.
CEO bi ak finance director bi am nañ fi problème. Ba ñu to a person, they close all our accounts. Loolu happen na fii. Loolu happen na fii because it's just because Chairman Yankuba Darboe is strong. If he is not strong, if he is not a strong chairman, if he is not a person who always fight against corruption, I am telling you, he will be corrupted by these elements, or dafa bàyyi gars yi ñu continue their dealings.
Waaye dafa bañ.
So apparently you are telling us all this njuuj njaaj has stopped?
I am telling you, let me tell you something.
At Brikama?
Léegi ma wax la leneen in Brikama.
Waaw.
Brikama, any amount of money léegi boo xam ne, I am not talking about money ba xaalis boo xam ne duggul si council account de.
Waaw.
But council bu xaalis boo xam ne dafa dugg si council account, before you remove one single butut from there, zero, zero, you must get the approval of the chairman or the vice chairman. Loi boobu leen teg. It was not the chairman who jóg mu boo xam ne bu joxee loxo.
What about the CEO?
The entire general council. The entire general council are the people who make that resolution. The zero.
Ok.
Loolu leer na. Dafa mel ni you have taken strong measures pour change loolu. But
léegi so lii mooy issue bi, lii moo tax da nga gis ne this year we are making a lot. Lii moo tax we are financial discipline.
At least you have take, gis naa ne ward bu nekk ngeen jël.
Yeah, you know, right now, ward bu nekk jox na leen 500,000.
Yeah, 500,000.
Almost 14 million.
Yeah.
Ñëw tamit ward bu nekk, there are other wards yoo xam ne after that allocation, they have been, billahi, they have been given a physical, a cash for some of the development in their areas, some 300,000, apart from this thing. And already, each councillor also is given 200,000 for ward subscription. Each councillor.
Waaw, yéen ne da ngeen waroon a prioritize nag yooni ndox yi ak marché yi, loolu defaru leen ko. Marché Brikama gis nga lim mel. But we'll get to that maybe if time allow us. But Mor Niang, sa réaction ci li nga dégg Sheriffo wax ak liñ nekk di wax fa taay yëpp ci situation bi ci Brikama Area Council, lu doon xew balaa ñoom ñu doon ñëw.
Waaw, xam nga lu xew léegi dafa leer, parce que ku nekk xamoon na ne doxalin bi jaarut yoon. Ku fa nekkoon chairman wax naa la ne Coastal Road bokk na si fi ñoo gën a amee lu ñoo fayeeku. Te benn yoon laa ko fa gis, mooy bu fa mbalit bi bëree ba picc yu weex yi bëri fa, ñàllaa pulla yi. Xam nga ñi amee airport bi ne loolu dafa war a jógee, si laa ko fa door a gi, gisaatuma ko. I think the CEO bu Jonga Change dafa retire, is it Jallow? Ibrahima Jallow, I don't know.
Maam Jibi, Maam Sek Jallow.
Ok, waaw. So ñooñu doo leen de, kooku sax xëy na moom ñëw fa war a ko, waaye chairman bi dafa waroon a ñëw di visite, waaye nit ñi ñu ngi doon yàgg a wax ne xaalis bi ñëw si council bi delluwaatu si nit ñi. So léegi nag seede bi mooy ne luy nekk di xew si council si right now. Waaw.
Wala before.
Before. Before la nekk di wax sax, den pasar pasaree xaalis bi, ku nekk di génne nu mu la neexee, génne bi jaarut yoon. Fu mu war a jaar pour mu génn jaaru fa, xam nga loolu yëpp, loolu yàq loi la, te loolu moo nekk di am. Donte la su fekkee ne sax liggéey na, yóbbu nañ lu si gën a bëri fu mu war a dem, waaye comme que dafa war a jaar si Amadou, jaar si Sirifo, so na fa jaar, su fa jaarul rek moo tax ñi am point. Xam nga ñu bëri si askan bi foog na ne ku withdraw 100 million boobu këram la ko yóbbu, te demeewul noonu de. Kooku ñemoo da yóbbu 100 million boobu kër, lu xajut këram.
Déedéet.
Waaye nu mu def ba jël ko moo jaaduwul. Te mais bi sax am na luy tax jaadu, nu mu def ba jël ko jaaduwul. Doxalin bi mun naa ñàkk a jaadu ba 100 million boobu noonu li si bëri sax demul ci biir council bi. Am na yeneen, loolu mooy doxalin bi. Mais bi ñi nekk si council bi ak ñi commission si duñ ko leeralal nit ñi. Dana da nga withdraw rek, so Gambien si dañoo foog ne dafa jël all the 200 million. Am nga kii mu ngi la wax ne foog ñu jox leen crédit. Jëlin bi moo jaarut yoon, jëlin nag bu jaaru yoon, doxalin mun na see ñàkk a jaar yoon. It's not ne dañ ko jël rek yóbbu seen kër yi. So loolu la, so loolu nag la ñoo
Non, non, jëlin bi dafa ñàkk yoon.
Waaw. Jaarut yoon, waaw.
Jaarut yoon. Waaw. Jëlin bi. But that doesn't mean ne njuuj njaaj bi amul.
Moom laa la wax ni jëlin bu jaarul yoon kay, njuuj njaaj mun naa Loolu moo indi njuuj njaaj.
Loolu moo indi njuuj njaaj bi.
Waaw. Loolu number one njuuj njaaj la.
Waaw.
So, because lu tax de some of those things happen is because the njuuj njaaj lañ bugga.
Waaw, loolu moo tax.
Lañ bëgg ñe, I mean, transaction yu am ne amul njuuj njaaj, those transactions, I mean, there will be no doubt that those people goes to the people. Because they know that people, you know, I mean, loolu people must hold them accountable on those ones. Am nga, you know, lii yëpp ñii foogul ne, xalaatuñ ne commission bi dina happen.
Waaw.
Loolu lañ foogul. Brikama Area Council was a market. Money market. Xaalis bi su ñëwee, pop, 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 ku nekk am Friday, ku nekk dem jël sa.
Xam nga lu ma xalaat li
And people are léegi ñi yaa ngi xam li all this thanks to President Barrow, one could say, because moom moo xalaat commission bi, bu mu déggee lu xew ci yenn council yi, people You know, people moom itam foogoon na ne is a politically motivated move, is a witch hunt, but apparently luñ gis Sirifo, foog naa ne
Waaye mooy bett na ko de.
Toog naa fii, wax naa, man moo ma ne ko it's a witch hunt commission, and ba tey I stood by that. Déggu ma woon, non, déggu Amadou.
No, without the commission, how would you
Amadou, ba tey, without the commission, we know.
No, but
Ñun, déggu nag, ñun, without the commission, we know the intention.
But you could not have done anything.
Look, look, what was the, what sa diggante ak Yàlla?
Waaw.
Lu tax sa diggante ak Yàlla, Amadou? Waaw. Yaay journalist. Lu tax President Barrow set up this commission? Lan moo, what was the motive?
According to the motive, ni ko président bi waxee, mooy to xam li lu doon xew ci council yi between the period bu ñu stipulate ci seen letter bi 2017 ba 2018 ba 2023.
Because the problem is, No, because the problem is he was not advised.
xam lu fa nekk.
The president was not advised by his technicians or ku nekk ak him ne, I mean, the way councils are doing their transaction, the way governance is in the local government.
Waaw.
Because the president doesn't understand the financial manual bi, Lan la, how it was spelled out or how it was written, understand loolu. Déggu na, déggu na.
But he was informed ne things were not going in order.
No, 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 but things were not going on. He thought, the president thought ne our mayors.
No, you are not, how can you speak president's mind like that? Xamuloo lan la doon xalaat.
Ma ne loolu mooy seen xalaat.
Déet, déet, yow
loolu mooy seen xalaat. Dañ foog ne ay mayor yi ñoo jël xaalis, ñu dem buub xaalis yi. Because of they want to stop those.
Yow yaa ngi nii di name Sheriffo fii sa tooma Brikama lim defut. So other council or mayor could have done the same.
Dégguma wala, no, dégguma wala, dégguma wala. This council, this commission, it was mainly set up for Rohey Malick Lowe, Talib Ahmed Bensouda, and Foday Danjo.
No, that's your own point of view.
It was mainly for It was mainly for those people.
Yow noonu nga ko gisee. How
It was mainly, ma ne ñun, ana ñun ay dof lañ. Ñun dañ xam la. Kon lii problème, Yàlla du nelaw. Yàlla bés bu nelaw rek, ñun yëpp dañoo dee.
Ok, loolu kay.
Ñun yëpp dañoo dee. Li ñu war a understand. So President Barrow ak gaayam, I mean,
But lim def, decision bu mu jël pour form commission bi moo tax now everybody know what was happening at Brikama Area Council at Basse.
I am not saying that Tell the president to appoint the anti-corruption ASP, and make sure, you know, the Anti-Corruption Commission investigate the president and his close associates.
No, that will happen. So are you saying this commission are not doing a good job right now?
I am telling you, tell him to do it, ASP.
No,
it's one of the most important commissions in this country.
This is not important.
The Gambian people are waiting.
How about this one?
I am not telling you it's not important. I am telling you, one of the most important commissions the Gambian people are waiting is the Anti-Corruption Commission.
No, that will happen.
So ñun loolu la bëgg a def.
That would happen according to them.
This commission bu ñoo waxee nii.
Waaw.
Dañ foog ne they will have our people. But hey, our people are not there, oh.
Who's are there?
Our people are not there, oh.
Who are there?
The people who are appointed by his government, who are supported by his government, who are defended by his government. We took all, ñun dañ bëgg a daagoon ñii yëpp before, balaa ñu àgg si commission, because ñun dañ xam. They are the people who defend them. We give them all the proof.
No, they want things to be, due process to be followed.
What due process? We follow.
Waaye toogal rek.
Amadou, Dama dee bëgg a tàngal.
Bul dem, bul dem, toogal.
Ñun dañ follow due process, ñu maa wax fii la rek.
Non, loolu laa laa léegi.
Ñun daaguñ gaay, ñun dañ follow due process. We send
You wanted to go over the line, ñu ne la no, no, no.
To the Local Government Service Commission.
But hold on, toogal rek.
Local Government Service Commission lañ yóbbu gaay.
Non, Sheriffo, yow li ngay wax nii, yow.
Lii moo tax.
Ok, léegi
Commissioner of Local Government Commission Service dafa resign. Lu tax muy resign? Because of the pressure from the central government. And the guy is a genius.
How do you know that?
The guy is a genius. I know the guy.
Okay.
The guy was a very good person. But the guy resigned because of the pressure from the government. The government thought that these people are NPP supporters or whatever. So we are UDP. So we want to, ñun dañ bëgg a daaga gaay foofu.
Ok, léegi hold All right, léegi hold on.
leen fokkoon. Tey, lu ñoo nekk di dégg.
Waaw, léegi hold on foofu rek.
Billahi, Président Barrow su amoon loolu, su amoon loolu, lu mu nekk di dégg nii, I mean, come on.
Konoon du ko sot.
Ok.
Su fekkoon ne nu mu demee nii, bu ko xamoon du set ko, du set
commission. Du set commission bi, boy.
Ok, waa léegi.
Ay, ma ne.
Waa léegi, mun ñam.
Lu nekk di happen si central government.
Waaw.
Lu nekk di happen in the central government is the worst. Ñu ne xam na loolu. Lu nekkoon di happen si central government is the worst.
Moo gën a garaaw li xew si council.
Moo gën a garaaw si council yi.
How do you know that?
Tell me now.
No.
Léegi, non, non, déggul, déggu ma wala Amadou.
Waaw, léegi.
Il faut que ñu wax, déggul, Amadou, damay bàyyi ma wax,
Non, dañ war a dem si newspapers yi, dañu ñëwaat si ñu ko.
Bàyyi ko, bàyyi newspaper issue bi, ñu wax fii.
Déedéet, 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 xaaral. Non, non, programme bi noonu lay demee yow.
It's part of the programme.
Non, waa gaa ñu yokkal.
Waaw, da nga am. Danaa ñëw. Land bi sax danañ ko laal di.
Non, dinañ ñëw,
kay loolu moo yëngal dëkk bi. So it's exactly 10:45 according to our studio clock. So dañoo suma waa ji mu ne moom du tàngatee. But Sheriffo beneen affaire la. But dinañ ñëwaat ci moom, den ñu wrap up. Dañoo jël a short break and we'll be back with the newspaper review. Stay tuned. Di ñëwaatee ñu dellusiwaat ci moom léegi léegi.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci ëllëgi dem ak dikka ci réewi Gambia. Lii di yooni Bertil Harding Highway, 20 kilomètres la ak 2. Ñaari yoon la yoo xam ne ñëw nañ pour wecci ak taaral dem ak dikka ak yombal jokkalante bi fii si suñ réew. Ngir yombal dem bi ak dikka bi, yoon bu nekk dañ ko def ñetti pàcc, maanaam three lane. Bi nekkee ci sa càmmoñ mooy ki nga xam ne mu ngee daw bu baax. Bi nekk ci digga bi mooy kiy daw diggi dóom. Bi nga xam ne nag moo nekkee ci sa ndeyjoor mooy ki nga xam ne daw bu em lay daw.
Su ko defee ñu dellusiwaat ci, of course, final part of the program, that is, of course, has to be the newspaper review. Ñu ñëw ñu seet newspapers yi ci biir réew mi, lan lañ xëyee ñoom tamit seen ay xibaar, comme ni ñu koy defee buñ ci tolloo rek ci programme bi. Ànd ceeg Mohamed Mbaye Garmi. Mohamed, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Amadou. Maa ngi nuyu ñi seetaan Eye Africa TV, di nuyu suñ gan gi Sirifo Sonko, di nuyu mbër, di nuyu ñëpp, rawatina di leen dégtal pàcc bi mujj ci jotaay bi, muy li gën a fës ci yéenekaay yi.
Acca, ñu bàyyi la nga doxal.
Ni ki niñ koy defee saa bu ñu xëyee, noonu lañ koy defee tey tamit. Dañuy faral di am yenn ci kër ëttu yéenekaay yi ci biir réew mi, waaye itam ci biti réew. Tey ci yéenekaay réew mi am nañ fii di Standard Newspaper, am fii di Point, am fi itamit li nga xam ne mooy Foroyaa Newspaper. Ci yéenekaay yu biti réew mi am nañ fi L'Observateur, Le Quotidien, am fi Les Échos, am fi itamit Bés Bi Le Jour. Waaye bay ci say wóomi tànk des koy dooreek yéenekaay yu réew mi. Su ñu ko xool, yéenekaay bu ci njëkk mooy di Standard Newspaper, xëy bindu lu am solo ci xarxanam mi. Su ko defee rek ñu ëñ ko xool xët wu njëkk buñ ci rek àndal ki nga xam ne nag moo di chairman bu Brikama Area Council di Yankuba Dabo, daal dina addu jëmale ci rek UDP seen case bi nga xam ne rek ñu ngi ko amaloon, yóbbu ko ci juróomi gouverneur ak seeni député yi nga xam ne dañ leen tabboon, te ñu jàpp ne nes leen tabbee jaarul woon yoon. Ba mbir mi demoon ci yoon nag, ba ñu jële génnewaatoon ko fa, maanaam stroke outoon ko ca code ba. Ginnaaw luy nag ñi nga xam ne ñoo di nguur gi dañ wala sax njiiti réew mi dafa rek daal di redeployat ñi nga xam ne ñoo di gouverneur yooyu, yóbbuwaat leen fi nga xam ne foofu la leen jëlee woon, maanaam ci seen rek région yi ñu doon rek daal di jiite foofee. Ki nga xam ne nag moo di Yankuba Dabo daal di xam ne nag dinañu yóbbuwaat mbir mi ci yoon, dinañu yóbbuwaat mbir mi ci yoon ngir rek daal di rek dàq wala sax ñàkk wane seen ñàkk ànd ci rek tabb gi nga xam ne rek njiiti réew mi tabb na ko yooyu gouverneur. Dañ jàpp ne it is illegal, ndax li yoon santaane ci mbir moomee doxalewuñ ko. Moo tax nag ñu yóbbu mbir mi ci yoon ngir rek fexe nes la ñu def ba gis ne rek code bi daal dina àtte dogal ngir rek ñu daal di génne ñooñu seen rek place yooyu. Ñu wax ci leneen, juróom benn nit la ñu rek teg loxo, te nag ñoomee bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi ay samba boy leen, maanaam ci lu jëm ci wàllum càcc ak yu mel noonu. Ñu ngi leen jàppee nag ca Brufut, bokk ci foo xam ne foofee des fay làqatoo. Foofii nag lañ leen fekk, bu ñu sukkandikoo nag ci police PRO bi moo ko rek daal di xamle. Yéenekaay bi nag di Standard Newspaper daal di ñu koy jottali. Ñu wax ci leneen, ab jenn waay joo xam ne daal bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi ab xale la bu ay atam toll ci 10 at, di wuyoo ci Ousmane Cissé. Moom la ñu fekk nag mu faatu wala ab néewam sax ca fi nga xam ne mooy ca Manjai Bridge. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi nag, ki nga xam ne moo di waay jur yi xale bu góor boobee nag daal dina xam ne daal ne moom des gisuñu ko ci ñaari fan yoo xam ne daal gisuñu ko ci kër gi. Ci noonu daal lañ mujjee fekk ab néewam nag foofee ca Manjai Bridge, mu daal di faatu. Moom mi ngi wuyoo nag ci Ousmane Cissé. Ñu wax ci leneen, jàmbur bu Lower Saloum moom nag daal dina addu ci lu jëm rek ci 30 millions yi nga xam ne ñu ngi koy coow jëmee nag ci wàllu pétrole ci réew mi file. Moom nag daal dina xam ne daal ne lu jëm ci foreign companies yooyu sax daal dinañ ne dañu fay ñenn ci ñi nga xam ne ay officiel leen yu nekk ci biir réew mi ngir ñu mën a dugal li nga xam ne moo di boobule pétrole ci réew mi, waaye teg ci itam ñàkk fay tax. Moom ci boppam nag daal dina indi ne ku ci nekk ci ñoom ci bu ñu sukkandikoo ci nekkaay bi jot na lu toll ci 600,000 ci kopparu dalasi yoo xam ne das koy faral di jot ci weer wu ne. Moom nag di jàmbur bu Lower Saloum di Sainey Jawara moo daal di xamle loolu ne ci ñi nga xam ne jot naa waxtaan ak ñoom ñu jege ko te nag bokk ci li nga xam ne mooy boobule deal, ñoo ko waxal nu mbir mi demee. Mbir mi nag mi ngi ci loxoy jàmbur yi, ñu ngi koy daal di luñutu ngir rek mën a xam dëggi-dëggi nan la yëf yi demee. Ñu wax ci leneen, dañuy tëj boobule yéenekaay di Standard, ubbi Point Newspaper. Moom it nag xëy bindu lu am solo ci xarxanam bi. Gis ko defee rek ñu ëñ ko xool xët wu njëkk buñ ci rek daal di àndal, bokk na rek ci Madi Jobarteh di laaj ki nga xam ne mooy lawyer Ousainou Darboe ak Adama Barrow, ñoom ñaar ñëpp ne nañu delloo li nga xam ne mooy suuf yi nga xam ne state land la, maanaam state bi ñoo ko moom. Moom Madi Jobarteh nag di activiste daal dina xam ne daal ne kii di Darboe ak Barrow ñoom ñëpp war a delloo li nga xam ne mooy state land si. Loolu yi la daal di xamle. Ñu wax ci leneen, Ibrahima Diba, lu jëm rek ci atteem bi dox ci digganteem ak state bi dafay rek daal di wëy wala sax mi ngi wëy. Bu ñu sukkandikoo nag ci yéenekaay bi, moom Ibrahima Diba, atte bi daal dafay wëy ci kanamu atte kaay ba. Ñu waxaat ci leneen, kii nga xam ne rek mooy Njiitu Gambia wala General Transport Union ci réew mi muy Omar Cissé daal dina àddu ci xamle ne luy waral accident yu bari ñu koy nemmeeku, rawatina nag ci Bertil Harding Highway bi foofee daal, nee na du lenn waaye lu dul rek daw bu ëpp bi nga xam ne rek ñu ngi koy daw, muy speeding, over speeding bi nga xam ne yenn ci dawalkat yi des koy faral di def foofee ci xàll boobu nga xam ne nag xàll bu bees la te ñu ci bari miinuñ nu muy rek daal di doxee, te nag nuñ ci dawee dafa rek dafay faral di jéggi dayoo. Bokk na ci li nga xam ne mooy daal di sabab lenn ci l'accident yu su fay rek nemmeeku. Ñu wax ci leneen, jàmbur bu Banjul North moom nag daal dina àddu lu jëm rek ci flooding yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku foofee nag ca fi nga xam ne mooy ca Banjul. Moom nag wax na lii sabab bi yëpp nag nee na ñàkkum fi nga xam ne rek mooy ndox mi fi mu war a jaar, boo xam ne niñ ko deferee baax na ba mu mën a dox normal. Loolu yi nag moo waral ñu koy nemmeeku foofee ci Banjul, te nag nee na loolu sonal na Banjul lool mu jëm rek ci wàllum flood. Ñu wax ci leneen ba tey rek ci jàmbur boobee di Sainey Jawara. Bu ñu sukkandikoo nag moom ci boppam daal dina wane ay firnde ci lu jëm rek ci Gam Petroleum, muy 30 million, coowal 30 million bi nga xam ne rek ñu ngi koy coow ci réew mi jamono jile yëpp. Ñu wax ci leneen, dañuy tëj ci boobu yéenekaay, ubbu beneen yéenekaay di Foroyaa. Foroyaa moom it xëy na bindu lu am solo ci xarxanam gi. Su ko defee rek ñu daal di koy ëñ xool yéenekaay bu ci njëkk wala xët bu njëkk ci biir yéenekaay bi, muy ñenn ci doomi réew mi ñoo xam ne ay màngaankat lañ, maanaam migrants. Ñoom nag ñi ngi daal di takk foofee, te it des leen sax daal di jàpp ci fi nga xam ne rek moo di ca Algérie. Foofee ñenn ñi ñu ngi fa takk ab ñoo xam ne itam des leen daal di teg loxo. Ñu wax ci leneen ba tey, ñëwaat ci Brikama Area Council, Assistant Finance Manager bi nag moom daal dina nangu ne withdraw na, maanaam génn na xaalis lu ëpp 10 million ak 1 ci kopparu dalasi, te nag wane li nga xam ne rek moo di ay kayit yu firndeel muy vouchers. Loolu nag la daal di xamle, moom nag nangu na ni def na lool te itam tappale ànd na ci. Ñu wax ci leneen, ñëwaat ci police PRO bi di ñu xamal rek ne kii di Ousmane Cissé, te nag ay atam toll ci 10 at, mu réeroon, ñu ngi ko rek fekk wala fekk ab néewam ca Manjai Bridge. Foofu lañ ko fekk moom Ousmane Cissé, mu daal di faatu. Amadou, lii moom la yéenekaay réew mi xëyee tey. Su ko defee ñu daal di jàll ca réewum Sénégal. L'Observateur xëy bind moom it lu am solo ci xarxanam gi, bind nag lu yaatu, ñëwal ñu si dissolution de l'Assemblée nationale, les délais de la discorde, ak itam nag question bi nga muy question bi nga xam ne Abdou Mbow daal dina ko laaj, moom mi nga xam ne ab jàmbur la, ci lu jëm rek si ONAS, muy ni ñu dàqee directeur ba woon di Cheikh Dieng. Yooyu nag laajte na ko ci, ak itam scandale bi nga xam ne jàpp nañ ne daf ci am. Moom li muy laaj moom Abdou Mbow mooy nañu indi ab leeral, waaye nag lu jëm ci wàllu pour ñu daal di tas National Assembly bu Sénégal, loolu nag njiiti réew mi ci boppam àdduna ci waxtaan ceeg les sept sages, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy rek ñoo yore wàllu boobee, daal dina leen ci laaj seen xalaat, teg ci itam nag lu jëm ci def ko, ñi ngi ci tànk jëm ko rek daal di def. Ñu wax ci leneen, Le Quotidien moom it xëy na bindu lu am solo ci xarxanam gi, daal di ñëwaat sax ci Abdou Mbow mu ñu xam rek ne moom daal dina rek laaj ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Dièye ci lu jëm rek ci dàq bi nga xam ne dàq nañ ko njiital ONAS muy Cheikh Dieng, ñu indi ci ay leeral daal ci wàllu boobee. Ñu waxaat ci leneen, l'état presse nga xam ne nag l'état bi ci boppam mi ngi teg pression li nga xam ne mooy presse bi ci réewum Sénégal. Tax na itam nag presse yi ca réew ma, muy média bi, ñi ngi tàmbalee nag am jafe-jafe ba yu ci bëri sax tàmbalee tëj, yu ci mel ni Stade ak tamit sunu làmbu tëj na. Te itam gars yi wax nañ ne bu ñu moytuwul yeneen i entreprise yoo xam ne entreprise de presse la, dinañu rek daal di tëj ci réewum Sénégal. Loolu yi lañ daal di xam ne ndax nag bokk na ci rek lu jëm ci wàllu fisco, muy rek wàllum taxe ak yeneen yoo xam ne nguur gi bu fi ñëw nekkul di may dara ñi nga xam ne rek ñoo di patron presse yi, muy rek média yi ci lu jëm ci lool. Ñu waxaat ci leneen, Les Échos moom it xëy na bindu lu am solo ci xarxanam mi ngi, waaye ba tey dellusiwaat rek ci coow yi, mu ne la presse pressée de toutes parts, maanaam rek presse bi ñu ngi leen di pressurise ci boor bu ne. Loolu yi la ñu bile yéenekaay di ñu waxal ci biir Sénégal, waaye détaillé na ko nag, di ñu xamal itam ne patron presse yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy Media owners yi ñoom nag tey jile ci bëccëg gi wala sax ci àjjuma ji, ñu baal ma, dinañu amal li nga xam ne moo di ab waxtaan boo xam ne lu jëm ci nes la ñuy def ci wàllu woowee. Ñenn ñi nga xam ne itam kilifa lañ ci biir media bi daal dinañu xam ne itam ne fii ak ay fan yu néew yeneen entreprise de presse dinañu tëj, bu fekkee ne ñi nga xam ne rek ñoo di nguur gi amul lum ci rek daal di def. Cheikh Niass moom nag ma nga tàmbalewaat jooya ndax Walfadjri yi mi ngi ci moom it ci jafe-jafe koppar, ba itam TNT daal dinañu xamle bu fayul li nga xam ne mooy lam leen yoreel, des nañu dagg li nga xam ne moo di signalam bi. Moom Cheikh Niass ci boppam nag daal dina tàllal loxo, xamle sax ne dina daal di ubbi li nga xam ne rek moo di capitalam bi. Moom kii di Cheikh Niass loolu la wax. Maimouna Ndour Faye moom itam indi na ay leeral ci lu jëm ci wàllum 7TV bi nga xam ne wax nañ ne des koy tëj ndax 12 million yu mu amale ci bor, su ko fayul fii ak ay fan yu néew moom it ñu daal di koy tëj. Balla Gaye moom CNG daal dinañ koy convoqué ci tey jile ci àllarba ji la wuy ginnaaw ci kàdduk xamadi yu mu yëkkati jëmee ko ci ñoom, di leen jiin li nga xam ne mooy càcc. Moom Balla Gaye 2 dina wuyu ji CNG. Ñu daal di xam ne itamit ne mën nañ ko daal di rek woon verbally, maanaam rek ñu daal di koy artu, wala itam sax mën nañ koo aj 6 weer yoo xam ne du daal di bëre. Ñu wax ci leneen, Bés Bi Le Jour moom it xëy bind lu am solo, waaye demal ñu ba ca Cap Manuel fa ñu tëjoon Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, di ñu xamal complot ba fa amoon. Tudd nañ ci nag Abbas Fall, Marième Faye Sall ak ki nga xam ne mooy kor Ousmane Sonko di Anna Diamanka. Tudd nañ leen ci mbir mi, mooy lu jëm ci deal bu Ousmane Sonko génnee ak kii di Bassirou Diomaye Faye ba tey jile jiite réewum Sénégal. Lii di Bés Bi Le Jour indi na ci lu yaatoo yaatu ci li nga xam ne rek moo fa daal di xew. Kii di Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murit ca Touba, joxe na ay recommandation ci lu jëm nag ci wàccaay màggal gi ak nu ci taalibe yi war a daal di rek doxee. Moom sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin waaye jërëjëf ci leeral bi, am na solo. Su ko defee, xam naa ne affaire yi moom am na solo de, xibaar yi ci réew mi ak ci biti réew. Xam naa ne Sirifo Brikama Area Council fees na ci lool ak yenn ci réew mi. Su ko defee ñu bàyyi la Garmi, xam naa ci kanam incha Allah di nga dikkaat ndax li ci des time bi bariwut. Xam naa incha Allah ñu tàggatoo ak suñu waa ji. Xam nga kat tàggatoo ak Sirifo rek problème la. Xar yi nga may ñu 5 minutes rek, ñu mu ne dafa bëgg a laal tuuti si suuf bi mu leeral.
Maa ngi gërëm Sirifo ak comme moom media friend la, daf lay ñëw every time ñu woo ko. Xanaa kay ma bàyyi ko benn laan, xam naa yéen a ngi ci doon ñëw sax, waaye ma bàyyi ko mooy Madi Jobarteh asks Barrow and Darboe to return state lands. Coow li bari na si. Waaw, dig daje sama gars yi sunu réew tey, ñi ngi war a waxtaanee comme state of the markets during the rainy season, comme Brikama dem nañ fa, dem nañ ci yeneen marché yi. Suñu guest bi moo nekk Brikama Area Council seen PRO bi. Tey moo war a nekk suñ gan. Dañu waxtaanee yu ci bari and who should be blame, kan lañ war a blame, because of ñii ñu ngi wax di council, ñii ne central government, but end of the day am nañ waxtaan bu yaatu boo xam ne def nañ ko ak ñu ci bari. So ma bàyyi leen, happy birthday Amadou, tey mooy bési juddoom, 7 August, di ko ñaanal tawféex ak sutura, li nga bëgg yaa xam Yàlla defal la ko, nga am koppar gu bari.
Amiin.
Jaajëf.
Waaw, mu garaaw di. Waaw, jërëjëf. Thank you. Jërëjëf Garmi, thank you very much. Waaw, léegi ñëwal ci la ci Madi bi. Boy, 5 minutes, Hadi may ñu 5 minutes, 3, 4, 3 minutes nga leeral.
Adi dinañu may 10 minutes.
Déedéet, 10 minutes dafa bëri. Beneen programme mu ngay ñëw.
Ban programme?
After this one. Léegi yow waxal, mu ne ngeen delloo suuf bi yéen ak Barrow. Yéen a fi ñekkoon wax ne Barrow na delloo suuf bi, Barrow génn na wax, yéen tamit seen party leader, jabaram ak doomam am na. Léegi nag coow li mooy, te loolu moo sax gis nga social media bi lu fa nekk. What is your reaction? Quickly, please.
Yeah, Amadou.
Waaw. Da ngeen di delloo te
Waaw, it's very important pour nit yi xam.
Waaw.
Things how, naka la affaire yi xewee.
Da ngeen delloo wala doo leen delloo?
Non, déggul rek, déggul rek, damaa déggu. Madi Jobarteh, i ye a loŋ a kummaayaata baake, m be ɲiŋ fo la Mandinka kaŋo I ye a je le, Madi Jobarteh, a ye meŋ fo, I respect it.
la. Ok, quickly.
And whoever is talking, I respect all their views. Nte ka meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, Ousainou Darboe diyaamuta in Spain. But Ousainou la diyaamoo, a ye meŋ fo, moolu ɲanta ka a lamoyi baake le. So you cannot just one media outlet, wala headline o, ite wo sika doroŋ, i ka a fo ko i niŋ wo be tii la ɲoo ti. No.
Bari moolu ye Ousainou moyi le.
No, but i lamoyi, i lamoyi. I ye Ousainou moyi le. But Ousainou ye kumakaŋo fo ɲaadii le? Ousainou ye meŋ fo a kummaayaata le. Anduŋ It's very important ko journalistolu, let them quote people accordingly.
People are saying, is it that he doesn't admit for?
No, no, no. Ousainou ye meŋ fo.
A maŋ admit ko.
It's not about It's not, look, it's not about admission.
the wife. It's about what?
Okay. Ousainou ko, a ko i ko n diŋo ye land soto. Yes. N diŋo ye land soto.
Aniŋ?
Bari i lamoyi, aniŋ n na musoo. Bari i ye a apply le. I lamoyi, i ye a apply le. Aniŋ n na musoo is a Gambian. Banku diŋo le mu a ti. I ye a moyi, anduŋ a ye ɲiŋ dulaa, ɲiŋ dulaa kaari na serve. Right? So, a ye a je le ko a ye right soto le ka bankoo la, ka kenoo ɲini. And let me tell you something. Bii moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be morality. Because i ka meŋ fo, when you go legally, i ko haa, there is no legal. A maŋ feŋ tiɲaa luwaa la karoo la. But President Barrow ye feŋ ne tiñaa luwaa la karoo la. Darboe niŋ a tara a ye meŋ fo, a ye Gambiyankoolu challenge, a ko, niŋ a tara komeŋ Fenda niŋ a diŋo niŋ a la musoo ye wo kenoo meŋ soto, i ye a soto feŋ na meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa. Any clause in the law, a niŋ a maŋ taa. A ko a be a make sure la i ye land ɲiŋ seyindi. One. A ko, niŋ a tara there is any evidence also ko Fenda niŋ, a tondi, Fenda niŋ a la musoo, a ko i ye kenoo ɲiŋ soto through his influence.
a la musoo,
You need to listen very carefully.
Yeah.
A ko i ye kenoo ɲiŋ soto through his influence. A ko he is going to return it. Like for say, President Barrow alleged that ko Ousainou Darboe ye moolu kii ate kaŋ. Now, Ousainou Darboe ye moolu mennu kii President Barrow kaŋ, let them come, wolu ye finti.
But Barrow also said the same thing.
No, no, listen.
Ko, if
Barrow ko, Barrow mu ne.
Waaw, bu fekkee ne ñoom tamit am nañ any proof ne land boobu noonu, wala place bi, Chief Justice moo ko moomoon. Suñ ko génnee mu nekk lu leer, moom dina delloo kër gi. Mu ne Ousainou Darboe, mu ne Darboe la challenge.
Now forget it. Barrow challenge is not about the Chief Justice. Barrow challenge is about the law. Amadou, soo demee Land Act, State Land Act bi 1991, déggu rek, dama la bëgg a ni Gambians understand. The law is very clear.
What is the law say?
Under the State Act land, loi bi lu mu wax is here, let me tell you.
But we don't have time.
No, no, dama, Schedule 2. Schedule 2 of the State Land Act, Schedule 2. General eligibility criteria for grant of land for residential purpose in approved layout plan areas. In approved layout plan areas. Danga war a understand lii. This is a general approved layout. Layouts mooy ne place yi nga xam ne dañ leen approve, comme dulaalu melu ye a loŋ ko i ye approve le pour layout.
Waaw, léegi xaaral, no, xaaral, xaaral, xaaral.
No, no, you have to,
no, I want to help you. I want to help you. I want to help you. Now, just to say, President Barrow, what he did is illegal.
It's completely illegal.
Now, no, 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 no. Now, Gambians are saying, no, loolu laa la wax. Léegi, lu ñoo wax moom, comme yow li ngeen jàppoon li mu def du yoon, na delloo suuf bi, na delloo kër bi. Waaye Ousainou Darboe tamit, gaa yi ngi wax ne comme moom tamit, place bu mu nekkoon, wala ni ko jabaram ak doomam amee, ñoom tamit xëy na privilege position bu mu nekk moo tax gaa yi am loolu, ñoom ñëpp ñu apply, ñu am ko, na ko delloo. It's as simple as that. Because thousands of Gambians yi nga xamante ne ñoom amuñ ay kër, ñu ngi koo toppa, am na ñeneen ñi nga xamante toppuñ ko, amuñ ko.
There are thousands of Gambians also who know that they applied it and they got it. Do you know that?
Yes.
Ñu am ne they are not in those privileged positions. Am nga ni dañu war a understand loolu. Because of Ousainou being an opposition leader, because Ousainou being a vice president, Ousainou, dégg ma wala Amadou, dama
Xam nga, the fact Non, dafa am ñi nga xamante ne sax they are in the UDP camp, for example.
Waaw, ñëwal rek, Amadou, bàyyi ko mu wax.
Ñoom sax dañ jàpp ne suuf bi dañ ko war a delloo.
No, no, I am not looking. I want to I want to make it No, no, déglu, I want to make it
So you want to justify ne no. Man loolu moo, waaw.
So ñoom ñëpp, both the president ak ñële
Waaw, ñeneen ñu bari loolu lañ wax. Even ñu nekk seen camp, some of them, that's what they are saying.
Amadou, Amadou, dama bëgg nga understand leen.
Waaw, waaw.
Man wóoruma ne Ousainu's daughter and wife should be given state land. Man wóoruma loolu. Dama bëgg nga déglu.
Waaw, ñëwal si loi bi.
Dama bëgg nga dégg loolu. Ma ne, Gambian dañ war a understand loi bi.
Non, loi bi,
Nkay, loi bi moo ñu
dafa am State Act. Loi bi dafa important pour Gambian si am ko.
Waaw, léegi
loi bi nag, ila mun nga meŋ fo, loi ye meŋ fo jaŋ. A kummaayaata le. A ko, Mansakunda la kenoo.
A ye muŋ ne fo?
Mais Mansakunda ye dulaa meŋ approve. A ko siloo le be jee, siloo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta taa la niŋ wo le la. A ye sila foloo fo. A ko, a person who is less than 21 years of age shall not be allocated a plot of land. Moo meŋ ye a loŋ ko a la sanjiyo maŋ sanji 21 sii, a maŋ ɲaŋ na ka kenoo, mansakunda maŋ kenoo dii i la moyi.
Ok.
A muta koteŋ kotenke. Number 2, a ko, A non-Gambian shall not be allocated. Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke banku diŋo ti.
Sirifo,
a maŋ ke,
boy, Sirifo bula boy.
Moo meŋ ye a loŋ ko
time bi moo jeex.
A bula doroŋ.
Amo, damay déglu, but this is very important.
Okay,
moo meŋ ye a loŋ ko A maŋ ke banku diŋo ti.
this is a law.
A maŋ ɲaŋ na ka bankoo la kenoo soto.
Okay, number?
Number 3, a ko, as a general rule, the allocation shall be one plot per person. A ko rules be ɲaameŋ, general rule be ɲaameŋ.
Yeah, allocation, let's move on.
Let's move on.
I just read.
Okay,
no translation. We don't have time.
Okay, okay. Number 4, a person who set aside, a person who sold, assigned, or transfer his allocated land shall not be considered for allocation again up to 5 years from the date of sale, assignment, or transfer of the land.
Okay, move on.
Number 5, a person who has not been allocated the plot of land by the government, but having more than one plot of land in his name, whether under freehold or lease title, shall not be considered for the allocation of land.
Okay, now go, No, go to the point straight that stop President Barrow not qualifying.
number 5. No, A person, no, a person who applied for a plot of land before and was considered but failed because of the limit.
read that one. We don't have time, boy. Sirifo, go to the main point now. That you believe have denied the president of. Waaw, waaw, demal si point boobu rek léegi.
Ana ban point nga ko day rek yow?
No, su ma déglulee point yëpp, yow yaa ma woon ne.
Man understand. Waaw, dafa bari.
Non, jeex na, jeex na, jeex na.
You are even speaking here, you are wasting time.
Yes, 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 definitely. Continue, Sirif.
Go to the main point, please.
Continue.
A person, A person who is in rental accommodation for over 5 years shall, subject to paragraph 6, be given priority over others.
yes. Wow.
That's what the law said that.
Yes.
A person whose plot have been re-entered for controversion or non-compliance with lease conditions.
Yes.
That is also there. A person whose plot of land, whether leased or had under the
I know.
Customary tenancy, has been acquired, I mean, has been acquired by the government for the public purpose shall be given priority over the land.
So what is the last point?
No, no, déggul. Now, if you go all these things now, what qualified the president to have his land?
yeah, so what is So you, but, so
what, no, déggul, what qualified the president to give a land according to law here? There is no clause which qualify the president to give a land. Because
is there any clause that denied the president accessing the land from here?
Yes, obviously.
What do you have read? Which one? Specifically the president, I mean.
Number 5.
No, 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 Number 5.
number 5. Because boo amee kër waruñ la koo jox. Boo amee foofu number 5, ku am kër waruñ laa jox land yooyu.
Ku am kër kay, kon kay.
Léegi yow nga amee kër di wutiwaat kër foofu.
Waaw.
Ko am ne dafa am kër.
All right.
So legally,
loo wutee beneen kër? Balaa te Gambien si yëpp amaguñ.
So what is your take now, yow, on this issue? What is your take finally?
What is my take here?
Finally, please.
What is my, no, what is my take?
Waaw, time is finished. You see, may nañu 10 minutes.
no,
It's already, it's finished.
What is my take here, Amadou?
Waaw, waaw.
Mooy ne, this is about morality and legality.
So what, yeah.
Okay?
Yeah.
So now, 3 years jot na xam na fi. Ñii dégg damay bàyyi.
Non, moom du ko fàtte, loolu du ko fàtte.
Nit ñoo xam ne they were supporting the constitution over morality are the same people today who want to support morality over constitution.
What are you talking about?
Now, legally, according to the constitution, according to the State Act, State Land Act, no, these people have fulfilled all
Sirifo, as far as you are concerned, what the people are, ñu wax ne, no, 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 allow me.
No, look, No, no, that is, let me tell you something.
do you think it makes
What the people No, the president, no, legally, legally, the president, and I'm telling you this, we are going to challenge the president legally about this land issue.
You believe the president should return the So for
So what about
We are going to challenge the president, Whoever has the right to challenge Ousainou Darboe or his family legally, the court is open for you.
How about Ousainou? All right,
but we are going to challenge the president about that land.
Thank you.
And now it's about morality.
Thank you.
If Ousainou Darboe feel like, oh, and he even said that in his statement, ako, if there is evidence.
Now, do you think he has to listen to his people?
Ousainou is a leader who listen.
Okay, all right, all right, we got to leave it at that.
he said if people feel like, His daughter, through his influence, Is ready to make sure that the land is going to be returned.
thank you, thank you. All right. Okay, fine.
That is going to be his moral.
All right, thank you, thank you, thank you, Sirifo. All right, thank you.
And this is very important pour nit yi wax loolu.
Waaw, léegi leer, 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 leer na. All right, jërëjëf, jërëjëf. Thank you very much.
Story bi dafa war a mat.
Waaw, waaw, leer na.
Story bi dafa war a mat. Bul ko
Boy, gars yi dañu dog.
Ousainou is not denying that he is not.
It's okay now. It's okay.
Ousainou is not denying he's not going to return the land.
Thank you.
And the people have to understand that.
All right, all right.
But Barrow is denying that he's not going to return the land.
All right, thank you very much.
It's illegally occupying our land.
Jërëjëf Sirifo.
Thank you.
Jërëjëf, thank you very much.
Sa waa ji sàcc la, sàcc la, sàcc la.
Abaraka baake, abaraka.
Sàcc la, sàcc la.
Yow.
Abaraka baake.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, thank you very much. Ci time bi xam ngeen Sirifo moom, understand ngeen nu mu mel, so no need to tell you anything. Mun ñang, jërëjëf. Ba suba insha Allah. Thank you so much. I already am receiving so many, so many messages.
Ana man moom ñaa ñu sing la happy birthday.
Déedéet, déedéet, boobu after off the mic.
Non, non, man duma la def.
Waaw, jërëjëf. Hadi, ñu dem. Thank you very much. See you tomorrow. Jërë ngeen jëf. Thank you.